Dund na 120 ans, su ma juumul.
Gudd na fan de.
Yaakaar naa 120 ans la dund. Dama fàtte âge am exact exact, mais je crois que en tout cas entre les 120 ans, 140 ans. Moom yonent Yàlla Daawuda, mu nekk mag, àddinaam yëg ni jeex na, muy waaj a génn àddina, daal di woo boroom xam-xam ya nekkoon ci dëkk ba, ñu ñëw, kilifa ya ñëw, ñépp ñëw. Mu leen: man kat sama dund ci kaw suuf jeex na, damay waaj a ñibbi ci sama boroom. Dama bëggoon nag bu ma fi jógee kat, na ngeen yëg ni sama doom jii di Daawuda moo may remplacer.
Souleymane.
Souleymane, astaghfirullah. Sama doom jii di Souleymane moo may remplacer. Waa dëkk bi ni ko mukk.
Ah, dañoo bañ.
Waaw, dem ba nekk màggat, yëg ni yaa ngi dee rek, nga bëgg jël sa doom mu neex la rek, sa comme sa doom la neex rek, nga ni ko yaa fi falu. Ni ko dëkk bi ay boroom xam-xam a ngi fi. Nit ñu bare xam-xam ñi ngi fi. Nit ñu am barke ñi ngi fi. Nit ñu am dignité ñi ngi fi. Nit ñoo xam ne ay gor pire la ñi ngi fi ci dëkk bi. Am nañu xam-xam, mën nañoo gouverner. Doo dem ba nekk mag rek mu neex la nga tànn sa doom, xale bu ndaw am 13 at wala 14 at, tollul fenn, nga ne moo lay remplacer, yilif mag ñi fi nekk ñëpp. Loolu mënuñu ko dégg. Daaw duñu leen déet, man kat du sama coobare de, du sama coobare de, du maa ko décidé de, Yàlla moo ma ko wax. Moo ne ma bu demee, bu ma demee na ko na ma Souleymane remplacer. Ñu ne ko Daouda, il faut nga ñu preuve bu wane ni Yàllaa ko wax, parce que tamit mënoo dikk rek, sëñ bi.
Li Yàlla wax lii, waaw.
Li Yàllaa ko wax, sa doom, dëkk bi yëpp nekk fi, borom xam-xam yi yëpp nekk fi, wàllu yeeg, sëriñ seeg, scientifique yeeg, tout, nga génne benn xale, sa doom bu am 14 ans ni moo may remplacer. Ku fa nekkoon di nga jiixi jaaxa ni sa waay ji.
Dëgg dëgg, waaw.
Voilà.
Foog ñu jiixi jaaxa moom.
Ni doomam la bëgg a fal. Ah, ñu ne kon baax na. Daawuda leen kon nu ñuy def? Waa dëkk bi, Daawuda leen kon nu ñuy def? Parce que laaj nañ ko léegi, il faut Yàlla indil ñu preuve bu war na ni moo ko wax, indil ñu preuve. Daawuda leen kon nu ñuy def? Ñoom ñu choisir, ñoom ñu def choix, ni ko dañuy dem ca bayal ba, ñun ñëpp ñu toog xaar Yàlla wàccee preuve bu wane ni moo ko wax. Xam nga bu Daawuda décidé lee boppam ni léegi nañ def nii ak nii ak nii.
Mën nañu ay kii la, pexe la.
Pexe la. Yàlla daf leen bàyyi ñoom ñu décidé. Daawuda ànd ak ñoom, leen kon na leen dem. Ñu dénk dëkk ba, boroom xam-xam yépp ñoo toog, ñu def benn cercle bu yaatu, daal di toog ñu tekk di xaar. Fi ñu toog noonu, ñu jekki-jekki rek seen mu mel ni asamaan si dafa tijjeeku, am lu cay génne lu mel ni benn boîte. Ñu koy xool muy kalaw law yi di wadd di ñëw, naan di ñëw, naan kalaw law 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 bay bëcc ci digg bi. Xam nga terme yi may wax nag, gone yi duñ ko xam. Kalaw law law di bëcc.
Waxi mag la de. Kalaw law.
Ñun ñi yàgg.
Wallaay.
Ñun ñi nekk 1800, 1700, ñun ñoo ko xam.
Ñoo koy dëgg la de.
Mais ñi booy wax dañ naan booy dañ naan affaire bi daanu quoi.
yéen mag Voilà, waaw, loolu nga koy waxee de.
Mu ne kalaw law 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 ba ni ci bëcc ci digg bi.
Est-ce que.
Ndeysaan.
Waaw.
Ah, ñu ne benn waay bu maandu boo xam ne yoonam nekku ci, ñu ne ko jëlal boîte bi nga dajji ko, xool li ci ne lan la. Waa ji ubbi boîte bi, fekk ci 12 questions, am ci biir boîte bi beneen. Mu dajji boobu enveloppe, fekk ca réponse, 12 réponses yi, moom rek moo ko gis. Mu ne fii kat dañ fay def 12 laaj ak 10 tontoom ak ñaar. Waaye dañoo bind ni ki xam tontu yi laaj yi mooy remplacer Daouda, point.
Mu jeex tàkk.
Mu jeex tàkk. Ku xam laaj yi yaay remplacer Daouda. Ñu ne kon kay yomb na, léegi yow da ngay laaj par benn te déglu laaj ñu nit ñi tontu, ku ko trouvé yow di nga xam ku ko trouvé, ku ko trouvé wul. Ñu ne ko waaw waaw. Ñu ne ko sëriñ kon ay ca bisimilah. Mu ne laaj bu njëkk bi nee na mi ngi laaj ana lan moo gën a sori ci àddina ak lan moo gën a jege ci àddina.
Lu gën a sori ci àddina ak lu gën a jege ci àddina.
Muy boole ñaari laaj yooyu la boole. Nee na mi ngi laaj ana lan moo gën a sori ci àddina ak lan moo gën a jege ci àddina. Ñu ne boroom xam-xam yi, ku ko xam waxal. Ku nekk xalaat lan moo gën a sori ci àddina. Lan moo gën a sori àddina ci njaga?
Ah, mu de xaw ma ko. Lu gën a sori àddina.
Lan moo fi gën a sori àddina bi? Lan moo gën a sori? Lan moo fi gën a sori ci àddina?
Est-ce que lu jant bi?
Jant bi soriwul, jant bi fii la.
Ah.
150 millions de kilomètres la, soriwul.
Weer bi nag?
Weer bi soriwul, 300 000 kilomètres la et quelques, 384 000 kilomètres et cetera, soriwul.
Kon ñëw ma wax asamaan.
Waa dëkk bi, ku ñu laaj ci borom xam-xam yi nga ni tekk bu yàgg ni woon daal dëgg dëgg xawma ko.
Ñu laaj keneen, mu ne xaw ma ko. Diw mu ne xaw ma ko. Diw mu ne xaw ma ko. Ba ñëpp daj. Mu ne Souleymane. Ñu ne Souleymane, ndax xam nga ko? Mu ne waaw waaw, xam naa ko. Ñu ne ko ah Souleymane, lu gën a sori ci àddina? Mu ne démb.
Wax nga dëgg de.
Wallaay ndeysaan.
Wala ana démb.
Démb du ñëw. Àddina boo fa doon def 10 000 milliards.
Démb du ñëwaat.
Milliards la ne démb du ñëwaat.
Du ñëw mukk kay.
Mukk. Mu ne démb.
Chet tët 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 tët.
Ñu ne ko lu gën a jege ci àddina? Mu ne yomal xiyaam. Amul lu ko gën a jege.
Ah waaw, yaa ngi daw jëm si rek.
Yaa ngi dox jëm si, muy dox jëm si yow, ngeen di daje. Tout près la.
Waaw waaw.
Ñu xool kayit ba, gis ni effectivement loolu la wax. Ñu ne ah, Souleymane xam na ko. Waa ji ne nee na mi ngi laajaat ana lan moo gën a wéet ci àddina ak lan moo gën a wéetaliku ci àddina. Lan moo gën a wéet ci àddina?
Yii, loolu tamit di laaj la de.
Waaw.
Lu gën a wéet ci àddina.
Ak lu gën a wéetaliku ci àddina.
Xanaa mu bàyyi Souleymane tontu ko rek.
Ñu ne gars yi, ku ko xam, boroom xam yi, ku ne xalaat, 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 man daal xawma lu gën a wéet ci àddina. Ba ñëpp daj. Ñu ne Souleymane, ndax xam nga ko? Mu ne waaw waaw, xam naa ko. Ñu ne ko Souleymane, lu gën a wéet ci àddina? Mu ne bàmmeel.
Pourtant moo newoon sama xel mi de.
Wallaay ndeysaan.
Waaye ñi ma ko wax.
Wallaay ndeysaan.
Xam bàyyi Souleymane tontul ma ko rek.
Mu ne bàmmeel.
Chet tët tët.
Lu wéet la, Moussa. Bu ci nit duggee, bu la Yàlla indi lu wéetal.
Wallaay, da ngay wéet.
Di nga yëg wéet goo xam ni wéet, xam nga li ngay tuddee wéet du wéet.
Wallaay.
Maanaam loolu mënoo ko imaginer, xeetu wéet boobu mënoo koo imaginer. Sa xel mënu ko takk, sa xol mënu ko natt.
Wéetaayu bàmmeel.
Wéetaayu bàmmeel, sa xol mënu ko natt, sa xel mënu ko daj. Wéet bu profond, profond, au plus profond de toi-même, wéet.
Ndeysaan.
Ñu ne ko ana la moo gën a wéetaliku ci àddina? Mu ne yaram wuy dund.
Yaram wuy dund.
Waaw, xam nga yaram wuy dund ay centaines de milliards de cellules la, 100 000 milliards de cellules mooy benn doomu aadama. Nit jëmm ji lépp ay cellules la, der bi, yax yi, yàpp yi, yokk yi, deret yi, sidit yi, karaw yi, lépp ay cellules la. Bu ñu ko estimé, 100 000 milliards de cellules mooy constituer benn doomu aadama.
Am na ay dëkkandoo.
Benn cellule bu ci nekk, ay centaines de millions de milliards de protéines yooyu dugg ak a génn.
Waaw waaw. Ah, wéetlu ko na.
Dafa actif. Benn cellule bu ci nekk moo gën a complexe benn entreprise boo xam ni 1 million d'ordinateurs la ñu joindre, la ñu connecté. 1 million ordinateur nga connecté la ñoom ñëpp ci benn point, ñoom ñëpp ñuy travailler ensemble, cek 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 cek, ku nekk ak liggéey liggéey. Benn cellule humaine, benn cellule nit moo ko gën a complexe.
Allahu akbar.
Dañuy communiquer ñoom cellules yi ak ñam wi ngay lekk yow.
Ak ndox bi ngay naan.
Ak ndox mi ngay naan. Cellules yi sa yaram dañuy wax ak moom, dañuy wootante téléphone, guidante.
Chet tët tët.
Moussa Gaye moo jox yàpp mu lekk ba koll bi fengat, pare na ci, xamutul li ci des lan la. Waaye pancréas bi, mbaax gi, lan moo tax sa mbaax boo lekkee par exemple, mbaax gi day commencé naan nii.
Di ko mooñ.
Di ko riij, di ko mooñ.
Wallaahi, di ko mooñ.
Yow yaa ko wax, est-ce que yaa ne mbaax gi def ko?
Déedéet.
Lan moo ko wax? Xamuloo ko.
Yàlla.
Intelligence boobu nekk ci yow te contrôlé ko, mënoo ko xam. Bi nga ko mooñee mu dëgër, moom mbaax gi moo ne pancréas bi: lii kat dafa dëgër, defal ma ci benn ndox acide bu ko rey ndax mu nooy. Pancréas bi dóoral ko ci benn insuline, affaire bi tas nooy, mu riij ko, riij ko ba mu nekk ndox, mu segg ko, tamiser ko, écarter hormones yi, dugal ko ci deret yi, jël càbbarit bi écarter ko fële. Ban intelligence mooy def loolu? Te yow yëgoo ci dara, nga ni nang nangaral.
Chet tët tët tët.
Loolu bu ko solee ci deret yi, hormones yooyu bu ci nekk, lekk ñam bi nga lekk, ñaam bi, yàpp wi, pombiteer yi, salade si, nangam nangam, gura gi nga yëy, boisson bi nga naan, la ca nekk ci ay hormones, lenn lu ci nekk fa nga war a dem ngay dem. La war a dem ca karaw ga, ca karaw ga, la war a dem ca yax ya, yax ya, la war a dem ci foie bi, li dem ci deret yi, li dem ci poumon yi, li dem ci chair bi, li dem ci xol bi, li dem ci bët yi, li dem ci nopp yi, lu ci nekk amul foo jëm. Cellule yi nekk foofu ñoo lay woo, contact la, nga xam fi nekk, ñu guidé la nga ñëw.
Ñëwal, ñëwal, ñëw ci man nga bokk.
Waaw.
Wallaay.
Boo ñëwee ba ci cellule bi, bu ñëwee ba ci cellule bi, moom hormone bi day taxaw ci bunt bi, sonné, ñu daal di koy scanner. Cellule bi scanner ko tët, gis ni hormone sàngam la, cellule bi soxla na ko, bunt yi tijjeeku tët.
Mu dugg.
Mu dugg, ñaari ñaari origine jël si ko, lonk ko, yóbbu ko ci dans l'appareil de Golgi, ci benn salon. Bu ñu ko yóbbu ci biir cellule, mu toog fa di xaar. Bu dee virus la, bu ñëwee ba ci bunt bi ni teet, sonné, ñu scanner ko peet, gis ni virus la. Dañuy pousser benn alerte, teet teet teet, mu daw. Bu dee molécule de sucre yi la, dafa am buntu spécial bu ñuy jaar, parce que buntu biir ñoom dañoo rëy. Molécule de sucre Les glucoses dañoo xaw a ngande. Donc xajuñ ci bunt bi, am nañu ay yeneen bunt yu jaar cellule bi, ay bunt yu bare. Li ma lay wax nii, bët mënu ko gis de ndax tuuti waaye cellule bi. Li ma la ci expliqué yëpp, bët mënul gis cellule ndax tuuti benn cellule humaine. Bu ñëwee ci buntu boobu, glucose yi dañuy sonné, ñu scanné ko tant gis ne ab glucose la, bunt yi tijjeeku, ñaari enzymes yi ñëw jël si ko, yóbbu ko dans le ribosome. Le ribosome mooy fi machine yi nekk. Bu ñu ko yóbboo foofu, dañu koy dugal ci benn presse, pressé ko, taj mu toj, ñu génnee ci trois bactéries, moom la ñuy wax ATP. Yooyu mooy alimenter cellule bi, moo tax nit di dund. Xam nga, maa ngi lay expliquer yaram buy dund lu tax. Les 100 000 milliards de cellules yi nga xam ne moo constitué benn mbindeef, nga xam ne benn cellule bu ci nekk moo gën a complexe Sénégal gépp nekkoon benn usine kese. 15 millions, 18 millions de Sénégal yëpp, ku nekk yor ordinateur, ñu connecté wu ci benn centre di liggéey ensemble. Xam nga complexité boobu. Benn cellule bu la neex da nga naan moo ko gën a complexe. Te pourtant bët mënu koo gis ndax tuuti. Li ma la expliqué noonu yëpp day xew ci benn cellule. Ndax benn cellule dana am ay bunt yu bare yu bokkul. Dafay mel ni ab forme soucoupe volant, maanaam dafay mel ni lu xaw def ab forme soucoupe. Cellule bi noonu lay mel, am ay bunt. Bunt yi nag tolloowuñu léeg-léeg. Xam nga dafa am ay origine yu nekk ci biir cellule bi, dëkk fa di fa liggéey. Dafa mel ni ab ville, cellule bi dafa mel ni ab ville bu mag, dëkk bu rëy, dafa mel ni Sénégal la. Ñu am ay activités, oto yi jaar fii, usine bi moo la ñuy defaree nangam, noonu la mel comme dëkk benn cellule bi. Léegi nag nit ki bu lekkee aw ñam ba reesal ko, cellule yi ak hormones yi nekk ci la ñam bi ji nga lekk, yàpp wi nga lekk, ceeb bi nga lekk, meew mi nga naan, diw gi nga lekk, jën yi nga lekk, am na ay hormones yu ci nekk. Li ci ëpp càbbarit la, la cay dem tuuti lay doon, parce que corps humain mi ngi soxla 200 grammes de protéines ak 100 grammes de glucides et 400 grammes de lipides, moom lay soxla par jour. Yaa ngi soxla 200 grammes de protéines, 100 grammes de lipides et 400 grammes de lipides, mooy les graisses quoi. Mooy les graisses. Les acides aminés et cetera et tout ça moom lay soxla. Donc te loolu il te faudra quantité d'énergie bi nga xam ne moom la jëmm nit soxla par jour pour mën a fonctionner normalement, c'est 2500 calories. Moom la nit soxla par jour, 2500 calories. Bu fekkee ne ko deful dara dara, du liggéey dara, day tëdd rek di nelaw, di yow, yaram mi soxla na 1500 calories pour ko mën a dund. Waaw, bu fekkee ne koo xam ne day yëngu-yëngu yu ndaw rek, xëy dem ak dikk ak yooyu, dina soxla 2500 de calories pour mën a dund. Bu fekkee ne koo xam ne activité yu intense lay def, sportif la, dina soxla 3500 calories par jour.
D'accord.
Te 1500 calories moom nga mën a am ci benn plat, benn bifteck. Par exemple bifteck de cheval. Parce que comme yàpp fas mooy yàpp bi nga xam ne moo gën a riche ci yàpp yëpp. Yàpp yëpp, waaw. Yàpp yëpp njaga bi, xam nga yàpp ban yàpp moo gën ci yàpp yi? Yàpp fas, yàpp autruche ak yàpp kaña.
Yàpp fas dañ koy lekk?
Ah waaw, yenn jullit dañ koy lekk. Am na jullit musulman européen yi dañuy lekk fas, fas araamu ci ñoom. Waaw.
Ak kaña?
Waaw. Xam nga alxuraan bi muy wax yi dagan, boolewu ci fas.
Waaw.
Bi muy limi araam, boolewu ci fas.
Waaw.
Mu ne fas nag maa ko bind pour que ngeen ciy taaroo. Ah, ngir yëpp jàppe fas ni daal fas daal waruñu koo lekk ndax nga taaroo ko. Ñun ñu nekk ci ngiru Imam Malik, loolu Imam Malik jàngale. Mu nga taaroo ko mooy nga sol yëre yu rafet, solal fas bi ba mu rafet, nga yéeg ci kaw dawal. Loolu mooy nga taaroo ci. Mais boo demee ci yeneen ngir Shafi, ñoom daf ni taaroo ci mooy nga lekk ci yàpp wi, ndax yàpp fas dafay rafetal nit. Maanaam boo doon xam nga di nga gis ñuy wax ay militaire wala ku xiibon, ku lompañ, boo demee dans les hôpitaux dañ koy jox yàpp fas.
Mu di ko lekk.
Mu di ko lekk. Boo demee militaires yi bu jëkkoon da nga daan gis dañ leen daan toggal yàpp fas ndax intensité yi ñuy dem. Donc te benn plat bifteck 900 calories lañ ci estimé. Yàpp fas moo ëpp 20 fois fer que nag, 20 fois. Maanaam tey yow boo lekkoon 1 kilo yàpp fas, dafa mel da ngaa lekk 20 kilos yàpp nag. Dina teneur boobu la am ci fer. Moo tax yàpp day xonq cur, yàpp fas, parce que dafa bëri fer. Yàpp kaña dafa bëri calcium, c'est du calcium à 100 %. Kaña Xam nga ba xam yow, xam naa ne yàgg ngaa lekk kaña.
Man kay sama xel bi sax bi bëgg kii.
Ah.
Kaña.
Kaña, gars yi xam nañ ko de. Xam naa ne commentaire kat yi dañ la ci wax dara.
Maa la wax lii.
Ñu ko yàgg supp, dañuy wax ñun yàgg nañoo supp kaña ci àll bi, su kaña yi lekk gerte bu suur.
Man daal bu dee mbëtt ak bar moom, wax dëgg Yàlla lekk naa ko mbëtt.
Waaw, ku mën a lekk mbëtt mën a lekk bar, sëñ bi mën a lekk kaña, amul benn différence.
Mais bokkuñu ñoom ñaar, mbëtt ak kañ du kañee Ndakaaru yi de moom.
Kaña Ndakaaru, kaña ndënguroo yam.
Kañee Ndakaaru yi moom, professeur.
Kañay ndënguroo, kañay paali nag, kañay Ndakaaru yam.
Ah, kañee Dakar yi de moom.
Léegi nag yàpp kaña dafa riche en calcium. Boo ko lekkee say yax day dëgër. Booy lekk yàpp kaña, say yax day dëgër.
Sax même dégg naa dafay faj sax AVC.
Mais bien sûr, dañ la koy suppal. Nga naan ci ñeex mi ba sa koll biy fengat. Ci ñeex mi ngay naan ba sa biir bi ni fad ñeexu kaña. Boo ko defee rek gis nga da ngay daal di wér fa saasa. Ndeysaan, yàpp autruche amul benn risque, amul benn danger. Moom tamit dafa am fer, bëri fer, riche trop en protéines, vitamine quoi, mais amul benn fer, autruche.
Autruche.
À part ça, vous pouvez prendre pigeon ou yeneen kii lu mel ni naat, pintade, pigeon, yooyu baax na aussi. Voilà, mais daal ala kulli xaal, yow boo ko lekkee, nit mi ngi soxla benn plat bifteck boobu ñu ngi ko estimé à 900 calories. Donc yow même fekkoon da nga lekk trois bifteck de la ci journée bi, ça te fait pas 3500 degrés. 3000, astafurlah, 3500, comment dirais-je, li nga xam ne mun nga soxla ci ay énergie. Donc kon du mat. Moo tax ñu gis ñi sport, entraînement yu intense, dañuy lekk pare di jël yeneen affaire di ko piqûre, di jël composé ay nen ak ay affaire, di naan, di lekk quantité yu bëree bëree bëri pour mën a remplacer li nga xam ne moom la ñuy fournir ci énergie.
Xool kii di laaj ne ndax kon baax na ci ñi am arthrose.
Certainement, peut-être, mun ma ko assurer nag, mais certainement peut-être war na ci mën a baax. Ragal naa ku ñu doon suppal kaña nga ciy defaru bis bu ne.
Mën na faj.
Mën naa am say arthrose wér. C'est fort possible, lu mën a nekk la. Voilà, léegi nag yow sa yaram bi bu demee nag protéines yooyu ca génn, xam nga la ca des lépp càbbarit la.
Xool bàcc bi dama kaña Dakar, kaña luwaayam.
Maa la ko wax ne la ca des lépp càbbarit la. Loolu ngay génnee. Hormone yooyu daf leen di téléguider cellules yi, dañ leen di téléguider cellules yi fi mu nekk ci sa mbaax gi bi ko sa biir bi defaree ba pare. Filtré ko, raffiné ko, génnee hormone yooyu, dugal ko ci deret ji, càbbarit mi mu isolé ko à côté, mu nekk ci baax gi, nga génnee ko. Technologie boobu, xam-xam boobu, kan moo la ko wax? Yow xalaatu ko sax. Yow kan moo koy def? Kan mooy xalaat loolu di ko def?
Allahu akbar.
Ñen ñooy waxtaan ci seen biir communication boobu? Moo tax boo demee chinois yi dañuy wax ni la estomac dafa am cerveau.
Estomac.
Waaw, day estomac dafa am cerveau, dafa am benn intelligence bu nekk ci biir bi. Parce que noonu lañ ko mën a tuddee ñoom. Parce que comprendre ñu lan la, xamuñu ne ruux la. En réalité yooyu yëpp ruux la. Nekkul ni ruux lépp dafa communiquer ak cerveau kese. Am na benn partie ci ruux buy fonctionner boo xam ne du cerveau lay communiquer, mais cellules yi lay communiquer directement, yenn cellules yi. Ci yaram, ci mbàq, ci yax yi, ci tànk. Organisation boobu du cerveau moo koy def rek ko. Le cerveau est innocent de ça. Cerveau du nekkul moom mooy programme ni mbaax gi reesalal yow kii bi dafa nii. Non, beneen dafa am différent, complètement coupé complètement ak cerveau humain. Gis nañu intelligence boobu, ça n'a rien à voir ak intelligence cerveau bi ñuy tuddee cerveau ñoom. Moo tax ñu ne estomac dafa am intelligence, cerveau boppam. Léegi nag ba noonu la koy filtrer, jël protéines yooyu ak éléments yooyu, cellules yi woo leen, ya war a dem ca yax ya dem ca yax ya, ya war a dem ca der ba, ya war a dem ca karaw ga, ya war a dem ca deret ji, ya war a dem ca yàppoo, ya war a dem ca graisse gi, ya war a dem ca bët yi, la war a bu ci nekk fa ca nekk lañ lay woo, nga dem nga jubali fa, topp deret ji daw jëm ca bët ya, di topp deret ji jëm ca nopp ya, yi jëm ca bëñ ya, yi jëm ca xol ba, yi jëm ca res ba, yi jëm ca fu ne.
Ñu ne bii yow bokk fii, fee nga bokk fii, yow fii nga bokk, ñëwal fii.
Bokk fee nga Mu ngoog.
Mu tas.
Ñu tas ñoom ñëpp, ñu tas ci biir yaram bi, ànd ak deret ji dem, ku nekk dem ba fa nga war a nekk. Boo ñëwee ba ca cellule yooya, nga ñëw taxaw, sonné porte.
Mu ubbi.
Bala ñu la ubbi, dañ lay scanner ba xam war nga fay dugg wala waru fay dugg. Cellule dafa am sécurité.
Allahu akbar.
Da koy scanner tët, gis ko.
Muy moom.
Muy moom, mu xam ni kii hormone sàngam bu ñu soxla la. Bunt yi glissé, tijjee ko nii tët.
Mu dugg.
Mu dugg. Bu duggee, am ñaari gaay yu ñëw jël si ko, ay origine yoo xam ñoo koy lonk, yóbbu ko ci benn salon. Foofu la ñuy wax l'appareil de Golgi.
Est-ce que ci Yàlla.
Mu toog di reposer wu, di xaar fi ñu ko soxla mu dem fa. Bu fekkee ni molécule de sucre yi la, comme dañoo rëy, xajuñ ci buntu boobu, dafa ndaw, ñoom dañoo am buntu spécial yi ñuy jaar.
Jaare.
Glucose yi.
Est-ce que
Bu ñëwee, ñoom tamit taxaw ci buntu bi, sonné, ñu scanné leen tën, porte yi glissé, enzyme yi jël si leen. Bu ñuy jël, dañuy yóbbu dans le ribosome. Le ribosome Benn usine la boo xam ne fa la ñuy fabriquer machines yi, fa la nekk yi tax cellule di dund, nit di dund, énergie. Boo xam ne nit li tax muy dund dem suukar la. Suukar mooy essence su nit, suukar.
Mooy essence am.
Waaw, moo tax boo amee taux de sucre bu faible de faible rek, nit ki day syncope, day war du ko xam. Xam nga ko am diabète di moytu suukar, di moytu suukar ba mu ëpp, ba dama tudd zéro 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 suukar, day jékki-jékki rek wadd rek xëm, day syncope.
Am na sama góor gu mu daloon ndeysaan ba Imam Malick Diop.
Voilà.
Ne bi mu kii dañ ko jox RTS la ko daanale.
Waaw, suukar lañ koy jox.
Dañ ko jox suukar.
Waaw, dañuy xóoyal suukar rek jox ko mu naan gaaw tuuti rek nga gis mu ñëwaat.
Mu daal di jógaat.
Parce que essence bay jeexoon, oto bi kër kër yi nar a fay, ñu solaat ko essence mu tàkkaat. Surtout noonu la mel. Loolu la ñuy wax hypoglycémie. Donc moo tax si suukar soosu moom mooy moom la ñuy moom la presse yi di toj. Bu ñu ko dugalee dans le ribosome, bu ñëwee daf koy écraser, génnee énergie yi ci nekk, mooy bactéries yooyu ñuy wax ATP. Donc cellule humaine noonu lay fonctionner. Moo tax mooy li gën a xumb, moo gën a xumb univers, parce que univers dafa bëri ay vide. Univers bi ñu nekk, bon, bref, comme dit sama benn nit ndeysaan. Léegi ñu continuer, ñu ne Souleymane.
Baye Sall mi nag, professeur nee na war nañu ñëw Canada def fa alkawnu. Ma ne ko loolu koy ci yéen la des.
Incha Allahu.
Ne war nañu ñëw fa def fa ak Canada.
Waaw, incha Ci kàttanu Yàlla.
Foofu moom bëri nañu fa ay soppe, macha Allah. Sama rakk ma nga fa, Modou Sam Modiagne ak soxnaam, ñu ngi koy nuyu baax, mère Ndiaye, bégg leen, béggee waa Canada yëpp, macha Allah.
Wallaay ndeysaan.
Ndeysaan.
Ñu ne Souleymane, ana lan moo gën a diis ci àddina ak lan moo gën a woyof ci àddina?
Lu gën a diis ak lu gën a woyof.
Waaw. Ñu laaj gaa yi ndax xam ngeen ko. Ñu defaat tour de table bi, ku nekk ne xaw ma ko. Lan moo gën a diis? Ñu naan tund waleeg xeer waag lu waay xam wax. Ba mu agsi ci Souleymane, ñu ni ko waa Souleymane, ana lan moo gën a diis ci àddina? Mu ne mooy xol bu Yàlla nekkul.
Allahu akbar, allahu akbar.
Wallaahi.
Xol bu Yàlla nekkul.
Xol bu Yàlla nekkul ak a diis te metti.
Allahu akbar, ndeysaan.
Ñu ni ko Souleymane, lu gën a oyof ci àddina? Mu ne xol bu fees dell ak Yàlla.
Allahu akbar.
Yàlla mooy poids bi nga xam ne bu duggee da lay woyofalal, du la yokk poids, da lay teggil poids.
Te waaye bu génnee mu diis.
Bu génnee nga diis kan.
Moom la Sëriñ Cheikh di wax ni Yàlla bu génnee ci xol mu bàyyi fa kàmb goo xam lu ñëwati xaj te du fees.
Te du fees mukk.
Allahu akbar.
Vide la lay defal, vide bu diis, nga sonn lool, lu ne nga bëgg ko, lu ne di nga ko bëgg te du tax nga am satisfaction. Dinañ la jox kër wurus, di nga am ay tool, di nga am ay nag, di nga am ay jabar, di nga am ay doom, di nga am ay kër, di nga am ay oto yu rafet, ba pare da ngay stressé.
Di nang-nang rek.
Sa xol bi di naqari tout le temps, ngay mer tout le temps, ngay angoissé wu tout le temps, te doo xam lu tax, te dara du ko combler, dara dara. Yàlla rek rek moo mën a satisfaire ruux nit. Yàlla rek moo mën a satisfaire ruux nit.
Allahu akbar.
Waaye leneen mënu ko satisfaire. Ni ko Yàlla mënee satisfaire ci matériel, wala mu satisfaire ko ci spirituel. Spirituellement, Yàlla mën na la satisfaire, mooy yoroo dara, amoo dara, mais da nga am satisfaction. Yàlla mën na ko. Tu es satisfait, amuloo benn naqar, la vie est belle, tu te sens léger, oyof, sa xol féex, nga tranquille, sentir sécurité, tiitoo tiitoo ci suba, aw ma dépasse suba, ça te fait rien du tout, tu es à l'aise.
Wallaay.
Loolu Yàlla moo ko mën.
Wallaay.
Bu dee ci matériel, aljana la am. Bu boobaa Yàlla soxlul muy indi, bu ko neexee soxlul muy indi benn satisfaction def ko ci sa xol, mais mën na la jox matériel bu la mën a satisfaire. Est-ce que dégg nga fi ma bëgg a wax, s'il te plaît?
Dégg naa lu baax.
Waaw kay. Xam nga Yàlla dafa am ñaari façon yi. Bu la mun la mën naa laa satisfaire matériel, mën naa laa satisfaire spiritualité, nga dem dëkk ca mbalit ma di dund aljana. Bu ko neexee itam nga dem dëkk biir aljana di dund safara.
Maa la ko wax, waaw, maa la ko wax.
Benn sonalu ko ci, mais moom am na matériel bu la mën a satisfaire, am na leer bu la mën a satisfaire. Léegi nag boo duggee aljana, Yàlla da lay jox ñaar yëpp.
Allahu akbar.
Da ngay am satisfaction, yëg Yàlla ci sa xol, leeri Yàlla yi nekk ci yow, ni ngay bëggee di dund, nga xam ne yow da nga naan soxluma sax aljana, naa dem ca naaj wa jaaxaan, li may gis sama xol bi doy na ma sëkk.
Allahu akbar.
Ba pare Yàlla joxaat la aljana boo xam ne la fa nekk dafay satisfaire sa bakkan. Moo tax lépp lu ngeen bëgg, mu ne lépp lu ngeen bëgg rek ma nga fa. Lépp lu seen bakkan bëgg, xam nga loolu la Yàlla wax. Lépp lu seen bakkan bëgg ma nga fa, ak leneen ak leneen.
Waaw, leen loolu mooy loolu kon moo làq ci moom la làq.
Ah, moo nekk foofu.
Est-ce que
Leneen googu mooy leer ga Yàlla di joxewaat.
Jalla wa
Jaww wi aljanna, jaww wi aljanna, nooy ak neex gi ci yëg boo koy respirer, li ngay sentir ci état bi ngay nekk, nit mënu ko comprendre.
Est-ce que
Ñi dund les années cinq, ñun ñu yàgg
Waaw, yéen ñi yàgg, waaw, yéen mag ñi.
Waaw, xam nga damay wax naan man.
Maa ngi dégg ngay woyanto salimto alal aada.
Salimto bu nalax daa. Xam nga ñun ñi yàgg booba jaww ji dafa neex, jaww ji. Jaww ji loolu damay keroog man daal xamal lii nan laa koy expliquer ba ñu comprendre ko. Ñi yàgg ñoom xam nañ li may wax. Mais génération bi juddu 2000 ñoom mënuñu ko xam, même boo leen koy expliquer duñ ko comprendre.
Duñ comprendre dara.
Ah, c'est dommage parce que dama bëggoon ñu ñam loolu quoi, mooy jamono ji nga xam ne Sénégal dafa set, nit ci xol yi set, jaww ji set. Est-ce que dégg ñett yi ma la wax?
Kay.
Xol yi dañoo set, jaww ji set, nit ñi set, ñëpp laabir, koo gis mi ngi ree, ñëpp di yéenante jàmm, koo gis mi ngi jéem a jaayante ngor, ñuy jaayante ku gën a gore du ngeen ma gën a gore. Ku nekk koo xool ñuy jéem a dimbalante, bu ñu génnee nit ñi di nuyante di non, c'était le paradis.
Wallaahi.
Boobu y avait pas assez tout ça, tali yu guddi ak lampe yu rafet yi ak immeuble yu guddi yi.
Wallaahi.
Ah, existé wul, oto yu guddi yi existé wul, téléphone yi amul, mais nit ñi sentait tellement la paix.
Wallaahi.
Ak benn sakina, benn tranquillité, benn quiétude boo xamante ni si nekk ci jaww ji, nit ñi di ko respirer, muy nokk ci xol yi. Loolu c'est dommage, mënu ma ko expliquer bañ comprendre.
Wallaahi.
Xaw ma benn mot bu ko mën a expliquer, mooy ki ko yëg, ki ko xam rek ko xam. Moo tax ñu ko comprendre dañuy toog naan chet, àddina c'est àddina yàqu na.
Wallaay, barki di maa ngi koy wax Cheikh Dieng ndeysaan, Pam Mam Moussa, Pam Mam Moussa, maa ngi lay nuyu. Ma ne leen ndeysaan, jamono yi ñu ji nekk ci daara ji fii di jàng, 25, 5 dërëm soo ko amee da ngay am péton. 15 francs nga am ci mburu tey muy dagg bi jar 10 dërëm. Moo daan jar 15 francs.
Wallaay ndeysaan.
2 dërëm yi nga jënd ci mayonnaise wala thon, 25 francs.
Wallaay ndeysaan.
Léegi nag moo doo ko ci am 25.
Noonu ñu ne ko waaw Daawuda, beneen laaj bi lu mu doon? Yow kaa ji mu ne nee na mi ngi laaj ana lan moo gën a tàng ci àddina ak lan moo gën a sedd ci àddina.
Li gën a tàng ak li gën a sedd.
Ak li gën a sedd. Lan moo gën a tàng ci àddina ak lan moo gën a sedd ci àddina? Gaa yi ku ne xalaat. Man laaj dama ko waroon laaj rek bañ ko tontu, bàyyi gaa yi ma xool leen ba xam ñoom ñu xalaat ba xam, bàyyi ñi suivre xalaat ba xam ñoom ñu jox ñu ay réponse. Gaa yi ñu laaj leen, ñu ne xamuñu ko. Ñu ne Souleymane, ndax xam nga ko? Mu ne waaw waaw, xam naa ko de. Ñu ne ko Souleymane, lu gën a tàng ci àddina? Mu ne lànkal Yàlla. Lu gën a sedd ci àddina? Mu ne nangul Yàlla. Xamoon ne lànkal Yàlla, li Yàlla def nanguwoo ci dara. Lu Yàlla àtt nanguwoo ko. Li la Yàlla def mooy nanguwoo ko. Li la Yàlla mayul nanguwoo ko. Li Yàlla may keneen neexu la. Amul lu ko gën a tar ci àddina. Waaye nangul Yàlla, jàmm ak tawxeef yépp ca la nekk. Moom Souleymane.
Ndeysaan.
Mu ne ñu ne ko Souleymane, ñu gaa yi ne xamuñu ko. Mu ne nee na mi ngi laaj ana ñaari seex yi ànd du ñu teqalikoo te wuute. Ñaari seex yi ànd ba pare du ñu teqalikoo te bokkuñu. Mu ne guddeeg bëccëg. Guddi lëndëm la, bëccëg leer la, te ñoo bokk ndey ak baay te bokkuñu.
Est-ce que
Ñoo bokk ndey ak baay, waaye kii daa xees, ki ñuul.
Wallaay.
Souleymane remplacé Daouda. Wa warisa Souleymanu Daouda. Souleymane jël trône bi toog ca. Mu def benn woote bu solennel la moom Souleymane. Mu ni yaa ayu annaas xulim naa mantaqal tayri. Man kat déggloo nañ ma langage picc yi ak rab yi. Xulim naa mantiqal tayri faatay naa min kulli shay'in, lépp lu ma mën a doon. Min kulli shay'in jox nañ ma ci pouvoir. Seet.
Ndeysaan.
Inna haza, naka lii moom mooy dëgg-dëgg may. Inna haza, naka lii mooy dëgg-dëgg xéewal. Mooy dëgg-dëgg ndimbalu Yàlla. La huwal fadlul mubiin.
Wallaahi.
Wa ushira Suleymaana junuuduhu min al jinn wal ins wal tayri wa hum yuzawun. Wa ushira, ñu dajale Suleymaana, Suleymaan ci armeem ya, minal jinn, ci ay jinne, wal ins ak ay nit, wal tayri ak picc ya, ñëpp def ay rang. Armée yi, gis armée jinne yi taxaw, armée nit ñi taxaw, armée picc yi taxaw, armée éléphant yi, gaynde yi, segg yi, ñëpp ay milliers et des milliers, ñëpp di déglu Suleymaan.
Allahu akbar.
Mu nekk ci benn trône. Xam nga Yàlla daf ko may, dafa ñaanoon Yàlla: Yàlla may ma nguur goo xam ne kenn musu koo am te kenn dootu ko am bu mukk ba àdduna tukki. Moom la Suleymaan ñaan Yàlla.
Tax Yàlla def ko mooy seul buur boo xam ni dafa diriger nit yi ak jinne yi ak rab yi. Ku fi mas a nekk ci àddina buur, nit ñi rek nga diriger. Wala ab dëkk rek nga diriger. Ñi yilifoon àddina bi yëpp, buur yi ki nga xam ne mas nañoo yilif àddina bi yëpp barewul. Buur yi nga xam ne mas nañoo dominer àddina bi yëpp barewul. Ginnaaw ga am na ci ku ñuy wax Buxtu Nasar.
Nasar.
Buxtu Nasar. Nabuchodonosor, moom la ñuy wax Nabuchodonosor. Moom la ko juif yi di wax, moom la jullit yi, arab yi ñoo koy wax Buxtu Nasar. Ginnaaw gi moo toroxalaat waa bànni Israël toroxal yu méttee méttee méttee.
Moom Buxtu Nasara.
Buxtu Nasar xam nañ ko bu baax. Ñoom waa bànni Israël xam nañ kan mooy Buxtu Nasar.
Est-ce que
Ba ñu beewee moo rëpp seen gerte.
Dëgg waay.
Maa la wax ji wax.
Ba mokk rumba.
Ba mokk rumba.
Est-ce que
Souleymane noonu la nekkee ci trône bi.
Mais kii nag mi ngi laaj, Modou Diop mi ngi laaj, nee na boobu ji Souleymane, ana jaaro bi wala boobu jotagul jaaro bi?
Boobu jotagul jaaro bi.
Xam naa ne yàkkamte nañ jaaro bi ñoom.
Ndeysaan.
Ndeysaan.
Jaaro bi nag ginnaaw gi la ko Yàlla jox. Li tax Souleymane dafa amoon passion wu fas, dafa bëggoon fas, dafa bëggoon ay fas, daf ko neexoon daal. Benn buur may ko ay junni junni fas, am ko yónnee ñu may ko cadeau, ñu indi fas yi, fas yu rafet yu bare, ay milliers ci ko xobe ci fas yii xonq, yii weex, yii def ay tache noir blanc, yii mel nii, yii mel naa. Souleymane ñëw dugg ci fas yi di xool, di raay, kontaan, dugg ci biir fas yi, troupeau fas yi wër ko. Mu dugg ci biir fas wu ne mu xool, raay, daw song ba yii ba lay gën a rafet, xoolal bu xonq bi, xoolal bu weex bi, xoolal bu ñuul bi. Ba tàkkusaan paase, ba timis di bëgg a jot, Souleymane julliwul tàkkusaan. Xel mi soog ni yar ni man kët julliwu ma tàkkusaan. Mu tiit daw dikk ni man dey maa ngi topp poñeti àddina yi ak bànneexi àddina yi ba yeex a waxtu sama borom bi. Daal di daw wooña muy woo, ñu ànd ñu julli seen ñaari rakkaaya. Buñ jullee ba yekkal, mu ne ñaata fas laa jot a raay? Xam nga ñu ngi lay nettali Seydi Hadji Malick keroog.
Waaw.
Ca tool ya.
Wallaay ndeysaan.
Na mu doxale.
Wallaay ndeysaan.
Bi gars yi seen yaram tàngee rek, waxtu julli jot, ñu ne ah, nañ daaneel lii.
Doo ko julli.
Doo ko julli ji. Mu ne leen dindi leen loolu, bokkatul sama tool.
Wallaahi, ba pare bind ko nag wa taariku awqaatin li xidmati cheikhi ka abidi asnaami bi duni miraa'i.
Wallaay Wallaay ndeysaan.
Képp ku bàyyi waxtu Yàlla bi ngir liggéeyal sa sëriñ, dafa mel ni soppi nga sëriñ ba xërëm di ko jaamu.
Di ko jaam.
Allahu akbar.
Kon loola dafay xaraam ci moom. Bu doon ma jama faal, man moom damay jël lekk, waaye moom ci boppam moom tolluwaayam, loolu xaraam na pour moom mu di ko lekkati. Moo tax mu ne nañ góob loolu sànni ji, ñu dindi ko. Suleymaan it doon la def nag, mu ne li ma jot a raay ci ay fas yépp nañ ko rey, jox nit ñu lekk. Ñu rey fas yi. Yàlla ni ko nag Suleymaan, comme dangaa rey li nga gën a bëgg ndax yeexe sama waxtu muy fas yi, danaa la jox fas bu gën fas yi.
Waaw.
Defaral ko jaaro bi jox ko. Suleymaan nekk nag benn pouvoir bu mu am. Léegi nag li mu dese woon lépp mu daal di koy mat. Léegi mën naa jóg ci jaww ji naaw. Day lal ay tapis bu gudd boo xam ne buñ ci yéegee, am na ñuy wax ne tapis bi dem na ay kilomètres yi kilomètres la, ay centaines de kilomètres la. Am na ñuy waxee noonu. Waaye daal daan nañ teg benn tapis bu xam ci li ñuy yéeg ni ay soldats ak ay nit ak lépp, mu jóg ak ñoom ci jaww ji. Naaw ak ñoom ci benn bëccëg ci lu gaaw a gaaw, ci wenn waxtu loo xam ne bëccëg la ñu ko def benn une heure temps mu yóbbu leen. Souleymane dañ koy tegal trône ca kanam, tapis ba fa la nekkoon. Mu toog ci trône bi nii ci kanam, jinne yi jaar nii, nit ñi jaar ci suuf ak seeni fas, jinne yi jaar ci asamaan si, picc yi jaar ni li, gaynde yeeg segg yeeg till yi topp ko. Mu toog nekk benn buur boo xam ne nguuram macha Allah.
Macha Allah.
Mu nekkee noonu moom Souleymane nekk ku baax. Benn bis muy voyage ba mu yàgg, picc bi xam bu toogee ci kaw trône bi, dafa am picc boo xam ne moo ko daan tiim nii di ko protéger ci mbaar mi, ci jant bi, pour jant bi du ko lakk. Waaye am na ñu wax ni déedéet, trône bi ci boppam lañ defar lu mel ni ñaari vautour, ñaari tan yoo xam ne dañ ko defar quoi. Du vrai tan, mais yoo xam ne moom moo def ni ñoo def nii seeni laaf di ko protéger ci jant bi, maanaam trône bi, siège bi. Dafa ànd ak benn genre mbaar.
Moo koy tiim.
Mais mbaar moo koy tiim.
Mais mbaar mi, tànk yi, tànki trône bi, boo ko gisee nii, dafa ay gaynde lañ ko def. Xam ne am na sax chaise yu ñuy defee noonu. Mu mel ne gaynde ku toog def nii, mooy ci nga xam ne chaise bi ci lay tegu. Man mas naa gis lu mel noonu. Su ma gisee, sama xel mi ci loolu rek nekk. Man xam naa trône Souleymane bi ñii peut-être moo leen ko inspiré wala je ne sais pas.
Ndeysaan.
Wala en tout cas mën na mi ngi noonu. Mais trône bi, boo ko xoolee, dafay mel ni gaynde gu toog la nii. Fi yaxu chaise bi fi mu toog. Xam comprendre li may wax?
Xam naa bu baax li ngay wax.
Voilà.
Da xam nga defal nañu ko sax, sëñ Cheikh, ci genre.
Waa, def nañ ko mu mel ni gëléem.
Gëléem, mu mel ni dafa Gëléem gi.
Très bien. Ma ngoog, imagine nag bu doon gaynde la. Mu mel ni gaynde gu bóof. Noonu la mel. Ci trône bi. Mais kii boo gisee, rubis lañ ko defaree, maanaam benn xeer bu rafet moom mu lañ defaree gaynde gi, mu lañ taayee noonu. Jinne yi ñoo ko defar. Parce que boobu jinne yi ñoo daan plongé di ko jëlee li or ci biir géej gi, di ko defaral ay monument, di ko defaral ay statue yu nekk yu rafet, muy toog di xool. Gaynde boobu, boo ñëwee bëgg a toog ci trône Souleymane, gaynde gi da lay yuuxu, da lay griffer, da gis mu ni nit pat bi mel ne ku la bëgg a xott nga daw. Moo tax bu fa Souleymane toogul, kenn du fa toog.
Allahu akbar.
Kenn ñi xalaatul sax am fit ñoo toog fa. Gaynde gi day mel lu dund rek, nit di la attaqué ak pat bi nga daw. Souleymane noonu la toogee, picc boobu nag disparaître. Waaye dafa am beneen picc bi nga xamante ni si moo ko daan xoolal fu ndox nekk bu bëggee jàpp. Picc boobu moo ñëw tiim ni ko fii dafa am ndox. Jinne yi gaawantu gas, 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 gas rapidement, mu nekk teen, ñu génneel ko ndox mu jàpp ci moom Souleymane. Bu bëggee jàpp, amul jëlee leen sax bidon bi defal ma ci ndox de. Ñu yóbbu yóbbu danaa day egg léegi jinne yi ci 2 secondes jinne yi gas ka teen bi.
Mu jàpp.
Génneel ko mu jàpp, mu jàpp. Moo tax am na benn bis mu toog buntu Jérusalem moom Souleymane. Mu toog nii ci trône bi ci buntu Jérusalem. Gaa yi wër ko. Ñu jekki-jekki benn picc ñëw tag ci garab gi. Daal di sab. Ñu gis ko muy def nii bopp bi, moom picc mi di def noonu la genn bi. Souleymane daal di ree, daal di nit ñi: "Ndax xam ngeen li picc mi wax?" Ñu ni ko déedéet. Mu ne picc mi de nee na: "Jural leen dee, tabaxal leen ràpp. Jural leen dee, tabaxal leen ràpp." Loolu picc mi doon sab. Jural leen dee, tabaxal leen ràpp.
Jural leen dee, tabaxal leen ràpp.
Mooy lu ngeen jur day dee, lu ngeen tabax day ràpp, amul benn njëriñ. Lu ngeen mën a jur ci doom it dañuy dee doom. Ngeen dee comme ñoom. Lu ngeen mën a tabaxit day ràpp rek. Buñ dee nit. Souleymane dafa riche, dafa bëri ay paramètres. Pour relater histoire bi dafa bëri ay paramètres, il faut que léeg-léeg mu am ay génn yu ñu bàyyi ko xel, pour ñu mën a suivre rythme bi. Barakallahu. Xam nga Souleymane donn na Daawuda, donn na nguur, donn ko yonent. Moom lépp dañ ko may gratuitement, lépp dañ ko may gratuitement, amu ci benn coono. Wa hushira Suleymaana Daawuda. Donn na moom Suleymaan Daawuda, mu woote woote mburéy boobu. Yonent Yàlla Suleymaan. Yaa ayyuhan naas ulim naa mantaqal tayri. Ulim naa, xamal nañ ma langage u picc yi. Wa atay naa min kulli shay'in, te lépp lu mën a doon jox nañ ma ko. Inna haza, naka lii moom kat mooy dëgg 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 xéwal gu màgg gu fës waaye gu biir. Ah, wa hushira li Suleymaana junuuduhu minal jinn wal insi wal tayri wa hum yuzauna. Ñu dajaleel yonent Yàlla Suleymaan armeem ya ci ay nit, ay jinne ak picc yeeg rab yëpp. Ñu dajaloo def rang par rang. Suleymaan toog ci tronam. Ah, Suleymaan nekk noonu. Ginnaaw bi ko Yàlla benn buur jox ko benn cadeau, jox ko ay fas yu baree baree bare, may ko ay milliers de fas. Souleymane dafa amoon passion wu fas. Dafa am ñu wax ni li tax Yàlla tàggatal Souleymane ngelaw li, cause bii moo tax. Ndax lu jiitu loolu Souleymane amul woon pouvoir boobu. Bi Souleymane dikkee, ñu ko indil nañu sa fas yi, mu génn gis ay milliers de fas yu taxaw, yu xonq, yu weex, yu ñuul, yu am tëpp tëpp, yu fas yu rafet. Ci ku bëgg fas, fas yu rafet di briller.
Te bari.
Te bare. Mu mel ni ku tàqalikook sagoom ci waxin, dugg ci biir fas yi di raay, di xool, kontaan, bég, passion bi jàpp ko. Xoolal bii moo gën a rafet, xoolal bi xëccum petax mi. Ah, kii aw barmool la. Xoolal kii am kii la. Yoo xam nga fas yi ñu ci bis wolof.
Xam naa ay benn benn de.
Waaw.
Waaw, ay benn benn.
Am ngelamu la.
Ngelamu, voilà, ngelamu.
Waaw.
Ndeysaan.
Kii xëccum petax la.
Ndeysaan.
Kii barmol la. Kii nangam la.
Ndeysaan.
Muy xool dëkk di raay ba waxtu julli yu passé mu daan julli, muy tàkkusaan.
Mais professeur.
Waaw.
Waxtu julli nga wax, dafa mel ni tamit nan la mën a am waxtu julli passé ci moom te yonent bi salaa salaam moo jëli julli indi ko?
Waaw.
Noonu nan la mën a demee?
Waaw, booba ñoo ñaari julli lañu amoon. Julli yàgg na fi, Yàlla wax na ko fu ne ci alxuraan.
Kon yonent bi fekk na ko fi.
Yonent bi fi la ko fekk, seulement dafa amoon différence. Julli mooy lan? Julli firiwul rek yow position bi nga koy defee. Kàbbar, sujjóot, ruko. Yow julli giñ la indi yow noonu la, waaye am na yeneen i mbindeef yu jullee neneen.
D'accord.
Julli mooy nga jege sa borom, jaamu ko. Am na yeneen mbindeef yu jullee beneen façon julli bu bokkut ak bi ngay julli yow. Bul defee ne benn modèle de julli boobu rek moo am, benn modèle de julli bi moo am pour yow. Yonent yi fi jiitu woon dañ daan julli, waaye ñaari waxtu lañ daan julli, ñaari waxtu, suba ak ngoon, suba ak tàkkusaan la woon, point. Ñaari heure rek lañ daan julli, te daawul weesu ñaari rakka lañ daan julli. Te léeg-léeg du nit ñi dañuy julli, yow yonent bi kese yaay julli, yaa xam julli gi di ko julli. Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, lu jiitu muy jëli ji julli, daan na julli ca Kaaba ga.
Waaw.
Ñaari rakkaam.
Waaw.
Xam nga Kaaba gi mu nekkoon bërëbu fi ñu daan fréquenté wu. Ci keru Kaaba gi fa la gaa yi di toog ngoon gi, fa la ñuy yendu, ñoom Abu Jaahil ak ñoom Abu Sufyaan ak ñëpp ñi jaaxaan seen i pliant. Coowa loolu yi ñu waxtaan wi indi, ku nekk di wane sa bopp. Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam bu ma saan ñëw, day dikk ba seen wet ni asalaamu aleykum, daal di taxaw fële, kàbbar, julli ñaari rakka, sëlmal, jóg dem yoonam. Gaa yi di ko xool, bu ñëwee ñëpp di xool, di ko xool ni tekk. Ñu ne Abu Jaahil dikk, ñu ne ko sa waa ji daal bu ñëwee fii lay taxaw naan day julli. Mu leen yéen a lekk sarax, man de bu ma fekkoon bu sujjootee noonu ci loos wi laay joggi. Moom Abu Jaahil. Rasulullah sallallahu alayhi wasallam am ñu dikk ni ko yooyu Abu moytul de, bu fa demaat di julli, ndax Abu Jaahil nee na boo fa ñëwee di julli ci sa loos wi lay joggi, téyel naj la foofu, dootoo mën a siggi. Rasulullah sallallahu alayhi wasallam bàyyi ba Abu Jaahil dem, mu xëy def na mu daan def, sol ay yéreem, dikkati ba taxaw ci wetu Kaaba gi, fekk ñëpp a ngi toog, Abu Jaahil a ngi toog, te wax na ko fi gaa yi démb. Yonent bi taxaw fële ni assalaamu aleykum, kenn fayu ko. Mu kàbbar kàbbaram, Daal di rukkoo, dem di sujjóoti.
Ndeysaan.
Abu Jaahil ni ñokkit fi mu toog, jóg wut si ko, waaxu waaxu bu jub ko rek ni xaj taxaw benn place.
Ñemetul dem.
Ñemetul dem. Ba mujj yàgg mu jekki ni wëriñ dellu place am toog. Gaa yi ni muyén waaw, kii lu xew? Yonent bi ne asalaamaaleykum, jóg dem yoonam. Ñu ne Abu Jaahil yow li nga fa doon wax ak waa ji lu tax? Mu leen da ngeen a gisul li ma gis.
Ay.
Ni leen bi ma jógee dox jëm ci moom, ravin bi nekk sama diggante moom, pax mi fi nekk, xóotaay bi ak safara say tàkk, bu ngeen ko gisoon bu ma ca daanuwul, bu ma doon avancé mètre di daanu ci biir.
Allahu akbar. Te boobu Abu Jahl rek moo koy gis.
Moom rek moo koy gis, gaa yi kenn gis ko. Te pourtant taxul mu dugg ci lislaam. Moo tax ñi dañu daan jiitu. Boo demee diine nasaraan, les rabbins, les orthodoxes, les chrétiens, les orthodoxes, am na façon julli bu ñu julli boo xam dafa mel ni ba xaw ñëw ñun suñu julli. Boo demee en Éthiopie, boo demee Éthiopie, c'est église orthodoxe yi nekk foofu, bu ñuy julli dañuy kàbbar.
Comme ni ñuy def ñun.
Comme ni ñuy kàbbare, dañuy yëkkati seen loxo ni ci kaw, après dem sujjóot directement ci suuf, siggi jógaat taxaw directement, amul ruko, amul woon ruko. Ñoom seen julli amul woon ruko. Xaw ma nag lu ñuy wax, waaye dañ daan kàbbar.
Sujjóot.
Dem sujjóot, siggi jógaat taxaw, kàbbaraat, dem sujjóot, siggi jógaat taxaw, sëlmal. Te ci taxawaay la ñuy sëlmal.
D'accord, kon amul toogaay.
Non, amul toogaay, amul ruko. Julli googu la yonent yi jiitu daan julli. Moo tax Yàlla ko wax nag, gis nga ko bi mu koy wax ci Zakaria, ni ko ay nitam ñuy julli suba ak ngoon. Gis nga, donc julli yàgg na. Waaye nag julli bii nag ñuy jëf ñun, moom la yonent bi ñu indi jàngal ñu ko. Jibril ko diriger, wan ko niñ koy jullee. Moom mooy jiite Jibril, waaye biñ demee ba ca kanamu Yàlla fa la ko Jibril, biñ demee bi mu retourné ci Yàlla, ci la ko Jibril jiitewaat, wan ko ni ñuy jullee julleem googu.
D'accord.
Mu taxaw ci ginnaaw Jibril, Jibril kàbbar, Rasulullah sallallahu alayhi wasallam kàbbar, mu jàng, rukkoo, mu rukkoo ànd ak moom. Jibril siggi, mu siggi ànd ak moom. Jibril dem sujjóot, Rasulullah sallallahu alayhi wasallam sujjóot ci suuf. Sujjóot bi yàgg, mu siggi xool, jàpp ne Jibril dafa sëgg, dafa siggi te yëgu ko. Mu gis ni Jibril sujjóotu, siggiwul, mu sujjóotaat.
Ñu sunnaal ñaari sujjóot, waaye benn sujjóot rek la waroon doon.
Kon loolu moo waral ñaari sujjóot yi.
Loolu moo waral ñaari sujjóot. Ni rukkoo nekkee benn, sujjóot bi noonu la waroon a doone benn.
Sujjóot baa yàgg mu yaakaar ne siggi na.
Sujjóot baa yàgg mu jàpp ni dafa siggi, mu siggi xool gis ni siggiwul, mu sujjóotaat. Ñu sunnaal ñaari sujjóot yooyu. Ñu ni ko nag façon julli bii ngay julli yow. Subhaana rabbiyal azim wa bihamdihi, subhaana rabbiyal a'la. Yooyu nga mooy yi ngay wax ginnaaw fatiha ak yi ngay jàng ak et cetera. Moo tax Suleymaan bi mu defee loolu nag, mu dikk ni ko waxtu julli wi weesu ba timis di bëgg a jot, mu mer lool, am lu ko naqari trop. Ni man de ma daal di daw ni nañ daw julli ji gaaw avant tout, mu bàyyi lépp dem julli ji. Bi mu jullee ba eggal, mu dikk daal ni man dey maa ngi topp bànneexi àddina ak samay bëgg-bëggi bopp ba yeexe waxtu Yàlla wi. Fas yi nga xam ne jot naa leen a raay, araam nañ ci man. Rey leen ngeen saraxe leen ñu lekk yàpp wi, comme ne Seydi Hadji Malick defoon ca tool ba. Ba gaa yi seen yaram tàngee.
Ba ñuy nodd fu ngeen yemoon.
Waaw, ñu ni ko fii, mu ne dindi leen.
Dajji leen lépp.
Baaxatul.
Wallaahi.
Ndax xërëm la, da ngeen cee jaamu xërëm. Souleymane noonu la def, ñu génnee fay sa rey, séddale ni ci nit ñi noos. Ndeysaan, moo tax comme ni ñu ko waxee keroog, yàpp fas daan am. Souleymane noonu la toogee ci tronam, nekk koo xamante ni si nguur gi mu am yaatu na, rëy na, bëri na. Mu am benn bint bis mu toog buntu Jérusalem. Moom yonent Yàlla Souleymane toog ci tronam, mi ngi jaamu Yàlla, di waar nit ñi ci Yàlla, jël ñaari loxoom teg ko ci ñaari piliers yi. Xam nga buntu Jérusalem, Jérusalem bi jiitu, xam nga l'arche d'alliance bi muy waxandew yonent Yàlla Moussa ba ñu wax ni tablette ya ca la nekkoon, ak dalli Moussa ak yatu Moussa ak yeneen i bagaas. Dafa am dañoo njëkkoon tabax benn temple boo xam ne ci lañ ko dugaloon, bokkut ak jumaay ji nga xam ne Souleymane tabax na ko ginnaaw gi ak jinne yi. Am na bu fa njëkkoon a nekk, dañuy wax ni fa lañ ko dencoon, parce que l'arche d'alliance boobu ba léegi am na ñuy wax ni mi ngi en Éthiopie, ci benn église orthodoxe bu ñuy wax Sainte-Dame de c'est plus comment, en tout cas benn série, benn église bi nekk foofu fa la nekk. Am benn gardien, bu gardien bi temple bi ñu tabax pour loolu nga xam ne ci la nekk, kenn du fa dugg ku dul gardien bi kese, te gardien bi du génn fi ñu ko tëj. Te moom rek moo koy gis. Beneen nit bu ko gis da ngay faatu, ñi ne da ngay seey. Ku gis dëgg-dëgg la nekk ci biir tablette. Waaye ñoom soxla bu ñu ma saam dañuy génnee waxande wi noonu rek teg, ñaan rek Yàlla rek la loolu, ñu dugalaat tëj.
Mais kenn du ko gis.
Kenn du ko gis la ca biir, kenn du ko gis. Tablette yi nga xam ne ci la Moussa gravé woon 10 commandements yi, origine am na ay yu ñu bindaat, ay yu def ay millénaires. Am na découverte archéologie yu ñu gis ñu bind ko ci. Mais original bi foofu ca biir waxande wa rek la nekk. Am na ñu wax nag benn partie la, waaye lépp sax nekku ca. Xam nga dafa dammoon, xam nga tablette ba Moussa da koo dóoroon mu tasaaroo. Moom am na ay damit daal yu ca nekk, am ñu ne tablette ba lépp a nga ca biir, am ñu ne ay damit des moo ca des. Am na ñu wax ni sax foroon nañ benn damet boo xam ne mi ngi ci benn musée, ci damet yooyu nga xamante ni si moo nekkoon ci tablettu Moussa ya. Souleymane toog léegi dafa defoon ñaari pilier ci buntu Jérusalem yoo xam ne dañuy seq trône bi nii. Ñaari pilier mooy ñaari genre poteau. Mais poteau yi yenuwul woon dara. Poteau yi yenuwul woon dara. Dafa taxaw noonu rek. Waaw, dafa taxaw noonu rek. Am na ñu daan wax ni nit ñi rek interprété nañ ko. Am ñu wax ni poteau yooyu dafay wane dimension asamaan ak suuf, maanaam relier. Moo lié asamaan ak suuf. Am na ñu ne déedéet, mooy les deux dualités moom lay représenter, les deux dualités, le bien et le mal. Mais ñaari poteau yooyu mu ngi ko tudde woon ñaari doomam. Ñaari doomam bi ku ñuy wax Boaz ak ñuy wax Jakin.
Da ko tudde woon.
Jakins, waaw. Boaz ak Jakins. Jakins wala bokk Yakins, am na ñuy wax Yakins, Yakin, am ñuy wax Jakin. Jakin, am ñuy wax Yakin. Ak Boaz ñaari doomam la ñuy jigéen. Am na ñu moom lañ tuddee woon poto ya, waaye mooy représenter les deux dualités, le bien et le mal. Léegi nag moom mooy celui qui gère les deux dualités. Comprendre nga? Palais boobu, palais Souleymane bi, ingénieur u nit ak ingénieur u jinne ñoo ko construire. Waaye am na ci nag benn ingénieur nit bu ñuy wax boo xamante ni si moom moo presque mooy ingénieur principal bi. Donte ni jinne yi, bu ñu foog ni jinne yi ñoo ëpp xam-xam nit ñi, déedéet. Déedéet, ingénieur principal bi ko doon construire nit la. Jinne yi pratiquement travaux yi Yi impossible la nga xam nit ñi mënuñu ko, ñoo ko man.
ci lañ nekkoon.
Mais technologie bi ak plan yi, Am na nit ki joué na ci lu bare bokk, pour ne pas dire moom kese la. Donte jinne yi intervenir nañ ci aussi, parce que amoon na ay borom xam-xami jinne. Moom la ñuy wax Iram, loolu la tuddoon Iram. Xiram.
Waaw, Iram.
Waaw, bu am xaa.
Xiram.
Xiram. Xiram boobu moom moo construire palais boobu. Benn ingénieur Souleymane la woon, mais ginnaaw dañ ko assassiné bi Souleymane génnee àddina, dañ ko rey. Ñetti nit ñoo ko rey, ay franc-maçon lañ ñi ko rey, parce que boobu dañ ko demandé woon moom mi maîtriser connaissance yi, xam-xam yi, pour mu jox leen secret yi, mu lànk, mu préféré ñu rey ko ko mu joxe ko, ñu rey ko pour bañ a feeñal secret yi, parce que boobu ñi ngi recherché code yi ak secret yi ginnaaw bi Souleymane génnee àddina, bëgg a xam technologie yi ak connaissance yi ak xam-xam yi nekkoon ci Souleymane pour ñu mën ci jot, pour mën a contrôler le monde. Te jot nañ ci nag ginnaaw gi. Waaw, ci lu bare bokk, jot nañ ci lu bare.
Franc-maçon yi.
Ay, mais évidemment, moom moo tax ñu am xam-xam yi ñu am, xam lu bëree bëri loo comprendre lu bëree bëree bëri, loolu feeñ na partout.
Mais kon ñoom combattre ak ñoom du yomb de.
Ay, mais évidemment, boo gisee ñuy wax jaaro Souleymane ak ñoom ñu lay wax jaaro, ñoom tamit ñu naan la jaaro Souleymane. Yéen a ngi defar jaaro Souleymane takk, ñoom tamit ñu defar xaqiqa Souleymane. Am nañ seen bus, te seen bus est-ce que gën na efficace sa bus sax?
Ah bon?
Ah mais bien sûr, qui sait? Ah oui, ah waay, xam-xam kenn moomu ko de, sëriñ bi.
Ah, loolu de kéemaan.
Bul defee ni yee ko moom de, déedéet, am na ñu lu ko ëppale de. Ñu ngi ci leneen, waaye la ñu man munoo ko, la ñu man munoo ko, wallaay ndeysaan. Noonu la Souleymane taan toog nag, garab gi mu jàkkaar lool, jullit yépp a ngi toog wër ko. Benn picc ñëw takk ci, daal di sab, yëngal ay laafam. Souleymane ree ni mbooloo mi: "Ndax xam ngeen ni picc mi wax?" Ñu ni ko déedéet. Mu ni picc mi kat daf ni jural leen dee, tabaxal leen ràpp, jural leen dee, tabaxal leen ràpp, jural leen dee, tabaxal leen ràpp. Loolu picc mi sab. Lu ngeen jur day dee, lu ngeen tabax day ràpp.
Waaw.
Picc mi dafa doon yedd Souleymane ak jullit ya fa toog, wala leen seen bâtiment yu rafet yii day ràpp daanu ji rek.
Ci dee ngeen mujj.
Seen doom yi ci faatu dong lañ jëm. Kon nag maanaam loolu mooy lan? Bàyyi leen fii yëpp te ngeen dem jaamu ji Yàlla. Loolu lay firi.
Waaw waaw.
Daal di fër dem, beneen picc ñëw taxaw, daal di sab. Comme Souleymane dégg na langu rab yépp, picc mu sab xam na li mu wax, mbott mu ŋaax xam na li mu wax, xaj bu baw xam na li mu wax, gaynde gu rugir xam na li mu wax, ainsi de suite. Picc bi daal di ñëw takk, daal di sab sab, daal di dem. Souleymane ne ma mbooloo mi: "Ndax xam ngeen li picc mi wax?" Ñu ne ko déedéet. Mu leen jéggalu, nee na jéggalu leen Yàlla, yéen aji tooñkat yi, yéen aji defkat yi bàkkaar yi. Te nu ngeen mel noonu la seen diine mel. Jéggalu leen seen bàkkaar, yéen aji bàkkaarkat yi, nu ngeen mel noonu la seen diine mel. Mooy nit mooy aji bàkkaarkat bi. Ñu ngi toog di waxtaane, ku ne di waxtaan say neex. Mu leen bàyyi leen yii te ngeen jéggalu ji seen borom, ndax yéen ay bàkkaarkat ngeen. Te na ngeen xam ne jikko yi ngeen am moom la leen Yàlla jàppee. Ba bëggee ne ngeen ni ngeen mel noonu la seen diine mel. Mooy noo mel ci jikko ak ci Yàlla rek, noonu la Yàlla mel ci yow. Loolu rek mooy lay am.
Waaw.
Daal ni fër dem, beneen picc ñëw tàgg. Souleymane gis benn xale di defar benn fiir pour fiir picc bi. Souleymane ni picc mi: "Moytul xale bële, yow lay fiir pour jàpp la." Picc mi ni ko: "Ah Souleymane, man may naaw ci asamaan di gis ndox mi nekk ci biir suuf, gone gu ndaw gële naka la ma mën a fiire ba jàpp ma?" Ñu dox tuuti, Souleymane gis xale bi yor picc mi di ñëw.
Ouais, fiir na ko.
Waaw. Souleymane ni gone gi: "Kaay." Mu ñëw, munu mu fexe ba jënd ci moom picc mi. Ni picc mi: "Waaw, yow lu ma la waxoon sànq, nga ne ma yow yaa ngi naaw ci asamaan di gis ndox mi ci biir suuf, xale bi mënu laa jàpp." Picc mi ni ko: "Souleymane, xanaa xamoo ni dogalub Yàlla bu jotee bët dootul gis dara?"
Ah waaw.
Dogalub Yàlla bu jotee ci jaamam, Mu ni ko bët dootul gis.
bët du ko gis. Ah waaw.
Maanaam da xam ne ko ni ko gisatu man, parce que loolu la Yàlla dogal.
Ah waaw.
Ndeysaan, daal di dem. Ah, Souleymane toog ci nguuram googu, jinne yi di ko liggéeyal guddi ak bëccëg, ñu koy tabaxal ay statue, di ko construire ay bâtiment. Booba jinne yi dañ leen daan gis jaxaratan.
Bët ak bët.
Bët ak bët, nga romb rombanteeg jinne yi ci mbedd mi, saway saafonteeg ñoom kay te doo jombi. Xam naa bu jinne yi daan mël léegi feeñaat, laa ilaaha illallaah, pënd bi day jóg tasaaroo fu waaye xam jóg. Xam nga ragal jinne, ñàkk koo xam moo tax.
Moo tax ñu ragal ko.
Moo tax ñu ragal ko. Li mu nekk mystère, nekk lu bizarre, moo tax ñu ragal ko. Mais boo ko xamoon, amoon na génn góor gu nekkoon Màkka.
Bu ñuy wax Taamil Mudaar. Taamil Mudaar dafa ragaloon jinne, dafa ragaloon guddi. Taamil Mudaar kenn la woon ci saabay Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam. Bas naa dégg nag benn dëkk bu doy waar fii ci boori Gàmbi, ñu ne dafa am benn bàmmeel bu fa nekk, ñu ni may foofu dafa bare ay jinne lool lool lool. Ki ma ko wax. Dañ ko ah, mu ni ma waaw, mu ni ma nee nañ saaba, benn saaba yonent bi lañ fa suul.
Baa du moom.
Ci Gàmbi. Waaye dafa ni ma waa ji Taamil Mudaar la tudd.
Ah.
Nee nañ saaba bi, ma ne ko ah, mu ni ma waaw. Ma ne ko ndax xam nga Taamil Mudaar? Mu ni ma déedéet, xaw ma ko. Ma ne ko kon de mën naa nekk.
Waaw, te mu dafa ragaloon jinne moom.
Waaw, mais dafa mujj ami jinne, ndax Taamil Mudaar dafa ragaloon guddi ba bu daan jóg guddi jabaram da koy gunge. Fokk jabar ji gunge ko ci wanag bi, bu jógee guddi dem ci wanag bi, diggante boobu jabar ji da koy gunge. Te bu dul loolu amul fi dem fa.
Moom moo doon yóbbu soxna
Te moom moo waroon a yóbbu soxna si, mais moom la ñuy gunge. Moom dafa am phobie guddi, xam nga loolu mooy phobie.
Waaw, ndeysaan.
Dafa am benn peur bu incroyable ci guddi, ndeysaan. Am na nit ñu mel noonu. Benn bis nag mu ànd ak jabar ji, ñu jiitlante, mu dugg ci wanag bi, jabar ji day taxaw ci bunt bi di ko xaar.
Ndeysaan.
Taamil nekk ci biir ba mu yàgg, jabar ji di ko tooñ, di kaf ak moom rek, daal ni ko këf ko. Naka la ni këf ko, jëne ji ne ni ko cëfit dem ak moom. Ndaw si yëgu ci dara, fi mu taxaw yëgul dara. Taamil ñu ne fes ak Taamil mu daar. Ndaw si taxaw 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 mu yàgg lool, gisul kenn. Mu woo ko: waaw Taamir, yàgg nga ci biir di, génnal. Kenn wuyu ko. Mu woo ko, kenn wuyu ko. Mu ubbi wanag wi xool, gisul kenn ci biir. Mu ni waaw, kii fu mu jaar? Mu wër néeg bi, dem ci néeg bi xool ba xam daa roccee ko jaar fenn dem dugg te yëgu ko, fekku fa kenn. Mu wër ci biir kër ba génn ci mbedd mi, xool xool fu ne, gisul Taamil mu daar. Mu jaaxle moom soxna si, mu daal dem ci biir néegam, daal di tëdd. Taamil mu daar, benn jinne yóbbu ko ba ci benn dëkku jinne, mu teg ko fa. Mu nekk fa ay jinne kese, moom cundum moo fay nit. Xam nga ki ragaloon jinne Ñu ne moom ci dëkk jinne yi sag ragal dana jeex.
Du dëkk jinne yi. Wax dëgg Yàlla.
Mu ne fay kay kay ngi dem ak a ñëw.
Loo xool jinne.
jinne yi Defuñu ko dara, dañ ko faa bàyyi noonu muy taxawal comme ñëpp rek.
Lu mu xool muy jinne.
Lu mu xool muy jinne. Mu nekk fa di lekk ka naan, di dund ci ñoom ba miis leen, di dem leen di këcc ak ñoom. Waaye moom xamul fu muy ñibbi, xamul fii mu indi fan la, xamul bu bëggee dellu fu muy jaar ba dellu.
Est-ce que
Mu nekk fa 4 ans. Benn dëkku jinne ñëw xeex ak jinne yooyu. Bi ñu geere jinne yooyu, gañe leen, vaincre leen, jàpp ay prisonniers, yóbbaale Taamir. Bi ñu ko yóbboo ba gis gis ni ko: waa yow insaan nga nit nga, yow looy def fii? Mu ne man kat xawma lu ma fi indi, damaa nekkoon si wana benn jinne këf ma rek indi ma fii. Ñu ne ko fan nga dëkk? Mu ne maa ngi dëkk dëkk bu ñuy wax Màkka. Benn jinne ne ko Màkka mi ngi ci suuf, ci troisième suuf la nekk.
La ilaha illa.
Benn jinne wax ko lool buur bi, ni ko Màkka benn dëkk la bu nekk ci troisième suuf, ci ñetteelu suuf. Mu ne ko ah, mu ne ko waaw waaw. Mu ne ko ma ndax yéen am ngeen diine? Mu ne ko am nañ diine kay. Ndekete jinne yooyu ay jullit lañu yu gëm Yàlla, waaye nag xamuñu Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, xamaguñ ko bokk.
Xamaguñ ko, d'accord.
Xamaguñ ko. Mu ne leen xam nga Yàlla bu amee intention yóbbu message bi foofu, foog mu utal ko benn prétexte, parce que dafa bëgg message bi, message yonent bi dem ci jinne yooyu. Bi mu ni ko wax, mu ne foofu la dëkk. Ñu ne ko am ngeen diine? Mu ne waaw, am nañu diine. Am ngeen téere? Waaw waaw. Ah, kon yéen am ngeen alxuraan? Mu ne waaw waaw, am nañu alxuraan kay. Ñu ne ko jàngal tuuti ci sa alxuraan ji ñu dégg. Góor gi jàng sortu jinn. Jinne yi sangeem ci suuf. Ñu ne ko nag yow nekkal fii di jàngal sunu xale yii seen alxuraan jooju. Mu nekk fa di jàngale, di jàngale, di jàngale ba def fa 3 ans.
Mu fekki 4 ans yi.
Mu fekk 4 ans yi, muy 7 ans. Ñu élève mi xëy si benn bis te fekk góor gi di jooy, di jooy rek ndeysaan, di jooy jooy yu metti.
Ndeysaan.
Élèves yi dem dikk ni buur bi: ah, suñu sëriñ bi de tey day jooy rek, jàngalewul. Mu ne indil leen ma ko. Ñu indi ko, mu dikk. Mu ne ko lan la, lu xew, lu tax ngay jooy? Mu ne ko man kat dama fee yàgg te gis ngeen li ma def fii, 3 at yi ma def fii. Ñu mu ne fa ngeen ma jëlee def naa fa 4 at, muy 7 at. Sama waa kër xamuñu nu ma demee, xamuñu ci lu ma nekk.
Ndeysaan.
Te booba laa leen mujjee gis. Xam naa ni ñoom jaaxle nañu.
Ndeysaan.
Buur bi ni ko ndax da ngaa bëgg a ñibbi? Mu ne ko waaw waaw. Mu ne ko baax na. Ñu génnee benn prisonnier jinne ni ko yow yóbbul kii Màkka, loolu mooy sa libération, ñu libéré la. Jinne ji boot Taamil mu daar, naaw ak moom fër, wàccee ko Màkka guddi cëpp.
Taamil mu daar wàcc dox jëm këram ci guddi gi. Léegi ragalatul guddi.
Ah waaw.
Parce que léegi li mu dund.
Waaw, dëgg dëgg, war naa mën a ñëwee moom.
Bi mu ñëwee këram, fekk na soxnaam si am na beneen jëkkër, ñi ngi biir néeg bi ñoom ñaar tëdd.
Ah, kéemaan la kay.
Mu ñëw fëgg buntu ba, rëng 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 rëng. Soxna si ni ko: "Kooku kan la?" Mu ne ko: "Man la Taamil mu daar." Mu ne ko: "Taamil mu daar?" Mu ne ko: "Waaw waaw." Soxna si jóg tijji xool, gis ni moom la effectivement. Ndaw si jaaxle, xamul lu mu war a def. Te boobu fekk na Rasulullah sallallahu alayhi wasallam génn àddina. Waaye bi muy dem, soxna si dem na ci yonent bi, wax ko yonent bi ni ko: "Toogal déglu." Loolu rek la ko yonent bi wax.
Toogal.
Parce que boobu xëy na xam na ni am na mission, deewul, am na mission bu mu doxi.
Deewul.
Comme Taamil am na ñu wax dafa bokkoon ci ñi man alxuraan. Ci raar saaba yi nga xam dafa mokkaloon alxuraan moom Taamil mu daar. Kon xëy na loolu la Yàlla bëgg moom du jox message bi ñële. Yonent bi xam na ko, mu ne ko: "Toogal déglu." Confirmé woo, dama ne yaakaar naa ne xam na ko. Ah, soxna si toog. Bi mu ñëwee fekk na yonent bi génn àddina. Léegi nag mu xool, xamul nan la war a def. Mu ne Taamil: "Dama nga wuti foofa naan, ndax damaa am beneen borom kër." Ñëw yeewaa ji borom kër gi, ki jëkkëram bu bees bi, ni ko: "Sëñ bi, dama nga wuti foo fenn foofa naan, ndax sama jëkkër dafa ñëw."
Waay, parce que xamul lu muy def.
Xamul lu muy def. Ñu fanaan, ku ne dem. Mu fanaan ba suba, mu xëy ñëw ci Ali Abi Talib, ndeysaan, ni ko: "Man kat damaa am problème." Mu ni ko: "Lu xew?" Mu ni ko: "Sama borom kër dafa jekk jikkoon rek dem, xamul ma ci lu mu ne. Ba mu def 7 at, te dañu ko toog 2 at, jëkkër ji toog 2 at, bindul, yónneewul, ñëwul. Sëy ba mën nañ koo tas, may ko keneen." Am na ñu wax 4 at. Bu toogee 2 at ñëwul, yónneewul, bindul, téléphoné wul, deful dara, mën nañoo tas sëy bi, nga am beneen jëkkër. Bu la neexee nag, waaye bu la neexee, pas force. Bu la neexee yow soxna si. Bu neexee soxna si mu ne damay xaar. Bu ko neexee mu ne damay xaar, am na ci droit. Waaye bu bëggee mu tas, day tas. Ah, Ali Abi Talib ni ko: "Loolu de dëgg la." Mu ne ko: "Waaye yow sa ñaari jëkkër yëpp dañoo valable. Te jigéen du am ñaari jëkkër."
Ah, wax dëgg Yàlla.
Ndax bu fekkee ni ki absenté sagoom la. Dégg nga wax ji? Maanaam bu fekkee ni ki nga xam ni ñëwul, absenté na, toog 2 ans wala 4 ans, bindul, yónneewul, ñëwul, bu fekkee ni moom sagoom la. Waaye bu fekkee ni par exemple dañ ko tëj ci benn kaso, mu dem ba beneen réew, ñu tëj ko fa kaso, munul bind, munul téléphoné, munul ñëw, munul yónnee, bu boobaa sëyam tasul.
Même buñ ko tasee.
Même buñ ko tasee, bu dikkee ba ñu xam ni lii la woon, sëyam tasul.
Dëgg dëgg.
Parce que du sagoom. Waaye tamit kii takk gim la takk da koo teg ci charia, ndax sa jëkkër dafa dem toog lu ëpp 2 at gisatuñ ko, kon sëy bi mën naa am na droit tas, moom mu takk la. Ni ko te jigéen du am ñaari jëkkër. Mu ne ko: "Nu may def?" Mu ne ko: "Da ngay jël ki nga bëgg, ki ci des nga delloo ko càng li mu defoon ci yow, nga delloo ko ko, sëy booba jeex." Mu daal di delloo jëkkër ju mujj ji cangam, daal di récupérer waat Taamil mu daaram mooma.
Macha Allah.
Ñu continué ñoom ñaar di ko dund.
Macha Allah.
Moo tax fobi jinne mën na dañ ci loolu, parce que Ali dafa àtteewoo charia ci xam-xamam bu yaatu boobu, ala kulli xaal.
Te yonent bi moo ne woon: "Ana madinatul ilm wa aliyun baabuha." Man maay dëkku xam-xam, Ali mooy bunt bi.
Ali baabuha.
Wallaay, mooy bunt bi. Baara Diouf nee na itam, Lamine Baara Diouf nee na histoire bi ngay nekk, nee na maam Cheikh Omar Foutiyou moo feeñal bàmmeel boobu ngay wax noonu. Nee na bàmmeel bi ngay wax nii ci benn dëkk ci côté Gambie.
Waaw.
Nee na maam Alxaaji Omar Fouti Kodé Adama Aïssa moo feeñal ba tey. War nga ci xam ndax yow da nga bëgg jur.
Waaw, dëgg la.
Tefes gi moom, maam Cheikh Omar moom.
Waaw, def na fa lépp.
Def na fa lu bare bare.
Def na fa lu ne. Effectivement, parce que xëy na Taamil man naam jinne yi indi ko fi. Ginnaaw ba Rasulullah sallallahu alayhi wasallam génne, bi mu toogee, xëy na mën a toog ba benn moment ci dundam mu ànd ak jinne yi, ko xam mission ci jinne yi la jëm. Mën na nekk dafa am ñoo xam ne seen mission ci foofu la jëm, ñoom ñooy waar jinne yi, ñooy waxtaan ak ñoom, jinne yi dem waar seen moroomi jinne. Waaye ala kulli xaal, message bi ci nit lay jógee. Parce que yonent jinne amul. Yonent jinne amul.
Amul.
Yonent nit rek moo am. Donc nit ñi ñoo yilif jinne yi. Mais seulement dañ ko xaw a kii, moo tax Souleymane am capacité wu mën a yilif jinne yi.
Macha Allah.
Jaaroom ba Yàlla jox ko ko. Jaaroo bi nag fu mu jógee? Am na ñu wax ni jaaro bi Jibril moo ko ko indil. Jibril daal nekkul ni Souleymane moo tëgg jaaro bi defar ko.
Mais Jibril moo ko indi.
Du jinne yi ñoo ko defaral jaaro bi, mais Jibril moo ko indil jox ko ko.
Parce que émission bi passé am na kuy laaj naan boobu ana jaaro, ana jaaro ba boobu.
Jaaro boobu nag.
Boobu jaaro bi ñëw, jaaro baa ngi doog a ñëw.
Jaaro baa ngi soog a ñëw. Ñu jox Souleymane jaaroom ba mu takk ko.
Ndeysaan.
Am pouvoir boobu mu am. Am na mbaxane yu mu daan sol yu spécial ci chaque ñaan bu muy def, wala boog bu la neex nga tuddee ko rituel. Moom yonent Yàlla Souleymane. Benn bis mu yéeg ci moketam bi, ànd ak ñi mu àndal ñépp.
Ndeysaan.
Mu naaw ak ñoom jëm asamaan. Ñuy dox ci asamaan si. Souleymane nga ca kaw a kaw a kaw ci jaww ji, di naaw di dem, di dox di dem. Am fas yi topp ci suuf, maanaam armée nit ñi.
Ci suuf yi jaar.
Ñi ngi war ay fas topp suuf si dem. Armée jinne yi ñi ngi naaw topp ko. Picc yi ñi ngi naaw tiim ko, defal ko mbaar. Am picc goo xam ne spécial, bu Souleymane toogee ci trônam day ñëw tiim ko nii, def ko benn mbaar. Am na ñu wax ne trône bi ci boppam moo amoon benn picc lu mel ne benn aigle bu def nii, bu firi laaf yi, nga xam ne mooy maanaam nga defal mbaar moo xam ne rek mbaar mi forme aigle la ci gàttal.
D'accord.
Souleymane toog ca affaire bi naaw ci jaww ji ba mu yàgg, gisul nag picc boobu nga xam ne moo ko daan tiimal, astafla, picc bi nga xam ne moo koy wëral fu ndox am.
Mooy hud hud.
Hud hud lañ koy tuddee ñenn ñi.
Hud hud, ndeysaan.
Waaw, parce que bu masaan bëgg a jàpp wala armée nit ñi bëgg a naan, jinne yi ñooy gas teen. Waaye picc boobu moo leen di wax fu ndox am. Fu mu tiim fu ndox am, danaan fii am na ndox, gas leen fii. Gaa yi ñëw gas, génnee ndox mu neex. Souleymane jàpp, armée nit ñi naan, fas yi naan. Gas nañ, am nañ, découvrir nañ au sud de l'Arabie plus de 300 puits yoo xam ne dañuy jinne Souleymane yi ñoo ko gas. Bu ngeen demee archéologique, ngeen def les puits, je ne sais pas comment, en tout cas teen yi jinne Souleymane yi gas.
Dafa koy génneel.
Dinañ ko génneel, ngeen ko gis. Parce que am ñu wax ne effectivement c'est impossible humain yi gas foofu teen, parce que yéen dafa nekk ay xeer yoo xam ne ce serait extrêmement difficile bu ñu gas 300 ci ay teen.
Nit mënu ko gas.
Voilà, nga xam ne fu mu daan voyagé rek ñooñu la jinne yi ñooy gas rapidement, waaye picc mi moo leen di annoncé fi am ndox.
Nee fii am na ndox.
Fi am na ndox. Picc moomu nag la ñu gisul, moo ne fes benn instant. Souleymane ni waaw, ana hudud wala boog hud hud. Xaw ma nu ngeen koy woowee.
Ah, ana hud hud, hud hud. Ñi neen jàmb mooy jàmbu jóg.
Waaw, xam nga yooyu tamit ay interprétation la.
Waaw, gars yi moom loolu la ñuy.
Waaw, bu la neexee ñii tuddee nañ ko jàmbu jóob, ñii ni ab aigle la, ñii di picc ma nangam nangam la, wudduudu, lu ne ngay dégg. Mais daal picc la. Waaye picc bu am capacité wu mën a gis ndox ci biir suuf, picc yi man loolu bari na.
Waaw.
Réellement picc yi nga xam ne bu ñu gisee, bu ñu tiimee nii suuf si.
Gis ndox.
Dañuy gis ndox. Xam nga les vautours, mooy rapaces yi. Ñoom bu ñu nekkee à 1000 mètres ci kaw, bu ñu nekkee à 1, 2 kilomètres ci kaw, buy xool medd mi du ko séen de loin, day mel ni ku ñëw ba jege ko 1 mètre di ko xool.
Dafay jege ci moom.
Day zoom bët yi, moom bëtam ci boppam dafa am zoom.
La ilaha illa.
Comme zoom, xam nga kii jumelles yi.
Waaw, zoom.
Waaw, bëtu vautour dafa am zoom.
La ilaha illa.
Da koy day nekk 1000 mètres mais day zoom bët yi nii ba mu jege, nga xam ne medd yi da koy gis nii tout près, xam li ci nekk. Ak yeneen yi ñuy gis yoo xamante ni si nit mënu ko gis. Pigeon rek li muy gis nit mënu ko gis.
Pigeon.
Bëtu pigeon moo gën a efficace plusieurs fois bëtu nit. Day gis ay couleurs yoo dul gis, day gis yu bare yoo xam ne yow doo ko gis. Yow nit, bëtu nit dafa limité, mënul gis lu bare, tuuti lay gis. Infrarouge, ultraviolet yaatuwul. Plus de 500 000 nuances chromatiques, plus de 500 000 nuances moom la lay humain mën a percevoir, moom la mën a gis, alors que y a d'autres couleurs yoo xam ne ñun suñu bët mënu ko gis. Am na ay millions couleurs yu am yoo xam ne yow xamoo ni couleur yooyu am na, parce que sa bët moo ko mënul gis. Li ngay gis ni dafa ñuul, ñuulul, yeneen couleur la, waaye sa bët moo ko mënut a gis mu ñuul ci yow. Li ngeen dafa weex, weexul, yeneen couleur la, mais sa bët moo ko mënut a gis mu weex. Moom mooy entre infrarouge et ultraviolet. Bu dépassé borne yi rek dafay def loo xam ni day toute la matière, toutes les particules, les ondes électromagnétiques yi jógee ci soleil bi day traverser quasiment cette entité moléculaire. Bu lépp jàllee, paf jàll, objet bi day weex. Mais bu dara jàllul dara, objet bi day noir. Astaghfirullah, bu lépp jàllee, objet bi day noir. Bu dara jàllul, objet bi day weex. Lépp ay rebondir mu weex. Bu boobaa da ngay gis cet ensemble nuance, comment dire, lumière yooyu nga xamante ni mooy former les lumières. Les lumières, c'est pas quelque chose de réel, les couleurs n'existent pas, c'est juste des ondes, des fréquences. Ay fréquences la rek, moom mooy couleur, ay fréquences tout simplement. Maanaam su ma yëngalee sama baaraam bi nii mu nekk xonq, Xonq. Su ma ko yëngalee bu gën a gaaw, mu nekk vert. Su ma ko yëngalee bu gën a xaw a yeex, mu nekk beige. Exemple, noonu la couleur mel. Loolu kese la. C'est tellement complexe nag, mais après man xawma chaque jour bu ñuy génnee ci prophètes yi, dañuy dem ci domaine yooyu tout simplement, aspect yoo xam ne uniquement.
Parce que waaw, pour xel mën ko dégg dëgg dëgg dëgg.
Voilà, c'est scientifique. Donc on va parler de, n'est-ce pas? Noonu nag Souleymane daal ni: waaw, ana picc ma? Ñu ni ko moom day dem na, kenn gisu ko. Mu ne na gaaw ñëw, ndax booba mu ngi war a jàpp. Su dikkee fii te wax moo ko mu dem, danaa ko def lii, danaa ko mbugal mbugal mu tar, wala danaa ko soqi. Nees tuut fi ñuy coowee noonu, picc ma ni jomeet dikk ni Souleymane. Souleymane song ko rek. Mu ne li mu njëkk a wax mooy bi moom picc mi: Souleymane, ragalal Yàlla ci man. Souleymane ni tekk taxaw: ragalal Yàlla ci man. Souleymane ni ko foo nekkoon? Mu ne ko man kat damaa dem, waaye damaa gis benn dëkk boo xam ne li leen Yàlla defal ci ay xéewal bare na. Ñoom day bare nañu ay fruits, bare nañu or, am nañu ay tool, am nañu ay ndox, waaye seen buur ba jigéen la. Waaye ñoom, au lieu que ñu jaamu Yàlla, jant la ñuy jaamu. Souleymane ni ko ah? Mu ne ko waaw waaw. Souleymane ni ko kon dellul, ma bind lettre bi, boo demee nga jox leen ko. Mu fekk fa reine Balxiis. Reine Balxiis, je ne sais pas parce que dina jar ñuy indiwaat histoire am, parce que mas naa ko indi.
Waaw, ñëwoon na fi, waaw.
Ñëwoon na fi. Donc voilà, kon mën nañu japper histoire la reine de Saba. Moom la ñuy wax Makeda. Les Éthiopiens ñoom noonu la ñu ko tuddee. Mi ngi jiite woon benn royaume bu nekk entre l'Érythrée, l'Éthiopie ak Yémen. Entre Yémen, dañuy wax ni palais boobu mi ngi à 105 à 30 kilomètres de Yémen, palais bi nga xam ne fa la dëkkoon. Mais dañoo def ay vestiges yu bare. Am yu ñu trouvé côté Érythrée yoo xam ne jàpp ni fii la dëkkoon. Mais ndaw si dafa amoon ay palais yu bare, amul benn palais. Xam nga buur du am benn palais. Dafa amoon ay palais, mais am na bu nekk côté Yémen, am na yu nekk côté Érythrée, am na yu nekk côté Éthiopie quoi.
Xam nga Maroc gi, boo demee buur bi, dëkk bu ne am na fa palais. Maa la ko wax.
Bien.
Boo demee Maroc, dëkk bu nekk buur bi am na fa Palais boo xam ni toll na ni Ndakaaru gi.
palais. Voilà, mu ngi noonu. Parce que ak buur yooyu dañuy am palais yu bare.
Ndeysaan.
Ndeysaan. Ñu bind lettre ba bind ko ni ko demal, boo demee nga jox ko, nga sànni ko ci moom te nga taxaw déglu. Bi ci mi ñëw jaar ci fenêtre bi ci coristray, ŋànk lettre bi ci sàllam, ñëw fekk soxna si mi ngi tëdd jaaxaan ci kaw néegam di nelaw. Mu ñëw sànni enveloppe bi ci diggante ñaari ween yi ci dënn bi. Daal ni cëpp dafa taxaw na leen di leen xool. Soxna si nees tuut mu yeewu, jóg toog xool, gis lettre bi. Mu laajte: waaw yéen, kan moo fi indi lettre bi? Ñëpp ni ko ah, ñun de xamuñu ko. Mu ne gardien yi: kan moo fi indi lettre bi? Gardien yi ni ko fii kenn dugg fi, kenn génnu fi. Mu laajte porte yépp, ñu ni ko kenn dugg fi, kenn génnu fi. Mu ne man de jaaxal na la, man de indi nañ ma fi lettre boo xam ne lettre bu tedd la, te mi ngi jógee ci ku ñuy wax Souleymane, te mi ngi ko tàmbalee bismillahi rahmaani rahim.
Wallaahi.
Wa innahu
Innahu min Suleymaan
wa innahu bismillahi rahmaani rahim. Ndaw si li ko intrigué mooy bismillahi rahmaani rahim.
Allahu akbar.
Moo ko travaillé parce que musul dégg lii.
Baat bi.
Waaw, te xam na ni lii daal du ay caxa-caxa quoi. Du ay bokkut ak yi gars yi taqalee ko tambambalu.
Du waxi Caaxaan, wallaahi du waxi caaxaan.
Lii du ay bismillahi rahmaani rahim.
Innahu min Suleymaan wa innahu
bismillahi rahmaani rahim. Daal ni yéen samay nit, waaye conseillé leen ma ci lu may def ci lii, ci leetar bii. Ah, ay dagam ni ko ñun daal yaay buur bi. Ñun am nañu doole, am nañu armée boo xam ni kenn attunu ko.
Mën nañoo xeex.
Mën nañoo xeex. Boo waxee ñu dem songu leen, xeex ak ñoom. Ndaw si ni leen déedéet, ndax buur yi bu ñu duggee ci dëkk dañuy toroxal ña fa teddoon.
Wallaay.
Jël jaam ya fal leen.
Waaw waaw.
Léegi ñii, comme ndaw si affaire bi jaaxal na ko, dafa bëgg a xam ba xam Souleymane mii buur bu am doole rek la rek. Ndaw si leen xaaral ma def benn sonde, xool ba xam buñ ma dellusee ba xool ba xam lu cay tukkee. Bu dee buur kese la bu am doole rek, ñeme naa ko ñu xeex. Waaye nag bu dee buur bu rax leneen, ah, Du ma xeex ak moom.
Du ma xeex ak moom.
Bu dee buur la rek bu am doole, lu puissance am mën a toll, mën nañu xeex ak moom. Waaye bu fekkee ni ko ànd ak Yàlla la,
Du neex a
xeex, du neex a xeexal. Ñu ne ko kon loo bëgg a def? Soxna si ni leen léegi li ma bëgg, indi leen ma wurus. Ñoom dañoo bare woon or. Mu jël 100 xale yu góor ak 100 xale yu jigéen, solal leen benn façon yére bi, ñoom ñëpp ñu niroole ko. Yére bi dafay ànd ak muuraay ba nga xam ne doo xàmmee kuy góor ñi kuy jigéen ñi. Mu yen leen ñoom ñëpp kenn ku nekk benn brique or, benn lingot d'or.
Tet.
Ni leen bu ngeen demee ngeen joxal ma ko Souleymane, jox leen benn per ni leen ak genn wëñ, ni leen bu ngeen demee ngeen jox ma ko, nee leen ma ko na ma ko nasal. Per biñ ko jox, bën bën bi bënnul sar continuer jàll fële fële, dafa dugg bën bën bi dafa ñëw ba ci digg bi mu jàdd ni. Mu jox ko, mu jox leen wëñ gu nooy goo xam ne kenn mënu koo nas. Mu ne bu dee nee leen ko na ko ma nas, na ma ko nasal. Souleymane, picc ma ni fër.
Dem.
Dikk annoncé Souleymane li xew, ni ko ndaw sa kat waajal na lii, def na lii, def na lee. Souleymane ne ah, mu ne ah kay. Mu ne kon jinne yi génne leen ma or, comme or la ma bëgg a indi. Jinne yi plongé génne ji or bi, gaa yi gas génne or bu bëri, ñu defar. Boo ñëwee bay dugg dëkk bi, tali bi or lañ ko def.
Wax dëgg Yàlla, koy indi koy indi bi dugg or fekk mu tali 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 or de.
Ma ngoog.
Da ngay dëpp xanaa.
Gaa yi kay ñoom 200 nit yooyu, 200 personnes yi, bi ñëwee ba agsi dig mu yën comme ñun ñii suñu wurus ñu yenu yaakaar ni bu ñëwee dañ leen jomal.
Moom mu tali ko faf.
Waaw, moom mu tali ko. Ah, ji jaaxle nañ. Bi ñu agsee ñu accueillir leen, ñu dal, ñu toog ni or bi la ñu indi, di génne per ba jox ko Souleymane, ni ko nag ndaw si moo ñu yónni, moo la jox wurus wii hadiya, per bi it nee na nga nasal ko ko. Souleymane liggéeyloo max. Léeg-léeg nga dégg ma ne gars yi ñaata yoon la Yàlla liggéeyloo max officiellement. Benn bi mooy bi nga xamante ni si gaalug nuux ga, gars yi toog nañ ca kaw def ko toilette. Max ga max bante yi ñu doon teg seeni tànk yi ñu doon jonkan, mu damm, ñu daanu ci biir càbbarit ma.
Di càmbux càmbux.
Càmbux càmbux ñu daal di génn dem. Foofu maxa fa liggéey.
Wallaay loolu rek ma càmbux càmbux yi.
Bi Souleymane génnee àddina, maxa max bant ba, bant ba damm mu daanu.
Waaw waaw.
Gars yi soog a xam ne dem na.
Ndeysaan.
Ak bii nag Souleymane ni max gi dugalal ma wëñ gi ci per bi nga génneel ma ko. Max gi sex pex kii bi.
Wëñ bi.
Wëñ bi.
Dugg ci.
Xëcc arrière dugg ci biir pax mi fële côté bële. Souleymane jël takk jox leen, ñu leen wurus wi ngeen yenu, kenn ku nekk sa bés yenul may naa ko, waaye fi ñu leen dalal ñu fanaan fa. Xam nga ndaw si daf leen a déguisé, kenn du xàmmee góor ak jigéen. Bi ñu xëyee di sëlmu, dafa am benn genre mbalka, lu mel ni mbalka ci lañ doon sëlmoo ñoom. Souleymane fi mu nekk ci néegam ci palais bi ci kaw benn étage, vitre bi fi nekk, moom mi nekk ci biir da leen di gis, mais yéen ñi nekk ci biti du ngeen ko gis. Xam nga loolu moom moo fi am léegi. Ci oto yeeg yi nga gis yenn yu bëri. Waaye xamul lu mu détaché góor ñi jigéen ñi, lu mu leen xàmmee njaga. La ilaha illallah. Chet tët. Bu ñëwee di sëlmu, góor ñi dañuy dugal seen loxo rek tànk rek sëlmu directement. Jigéen ñi nag dañuy ñëw dugal loxo bi tànk ko sotti ko ci loxo bii soog a sëlmu.
Ah, noonu la leen xàmmee.
Noonu la leen doon détaché. Xawma nag lu sax loolu.
Ah, loolu kéemaan la.
Lu bizarre la, mais luy am la.
Jigéen ñi tànk seen loxo bi sotti.
Waaw.
Sëlmu ñi rek.
jigéen Waaw, booy seetlu dafay def réflexe boobu parfois. Day mel ni kuy buy tànk bi rafet day faut mu jëlee ko ci loxo bi yóbbu ko ci loxo bi. Soo ko utiliser.
Jigéen noonu lay liggéeyee.
Noonu lay liggéeyee, da koy jëlee ci loxo bi yóbbu ko ci loxo bi, soo kenn xamul lu tax, kenn xamul lan la Yàlla moom daal ñu ngi noonu rek, Yàlla ci boppam mooy kéemtaan. Doo comprendre lii lan la, ñoom sax peut-être duñ comprendre lan la.
Wallaay ndeysaan.
Mu teqale leen, gaa yi xàmmee. Mun na si kon ñibbi leen, ku nekk sa lingot d'or yanul. Gaa yi yenu seeni or ñibbi si waat ak moom. Yéen jël wëñ nga indil ko ko jox ko, ni ko kooku kat bañ fa duggee ci dëkk ba, ñun daal lii lañ fa fekk, mbedd ma tëli ba ñu dugg ci dëkk bi wurus la, wurus ba foofu nam fa mel kenn mun laa wax nu mu toll. Explique ko ay merveilles yi dul jeex. Ni ko wëñ gi mi ngi nii nas na ko, ñu jaaxle. Ñu ko bi ñëwee daf ñoo teqale, ñun jigéen ñi nii la ñu ber, góor ñi nii la ñu ber. Ndaw si ne ah kon kii Du buurub kese rek bu am doole.
dara la. Waaw, dara la.
Am na leen lu mu àndal. Ni kon nañ jóg dem wuyu ji ko ba xam lu ñuy doone doyee. Ci la ndaw si jógee takk armée mi yépp.
War a ñëw nag ndeysaan.
War a ñëw nag fekk si Souleymane. Chat ñu dox weer, un mois ñu def ko ci yoon bi. Ñu ngi ko defaral benn calèche. Ndaw si mi ngi ci biir calèche bi. Xam nga calèche.
Mooy xew dëj.
Voilà.
Xew dëj.
Xew dëj. Mu toog ci biir am projet, garde yi wër ko, fas yi jaar ñi ku ne, armée bi, militaire yi. Bi ñu doxee di dox di dox di dox ba njub dëkk ba.
Am ñu ne Souleymane, soxna saa ngay ñëw de, ma nga ne la ñuy seen. Ah, soxna saa ngi ñëw, ma nga ne la ñuy seen. Ba naka la ko seen ci diggante boobu, Souleymane ni waaw, léegi ndaw si bu ñëwee, fan lañ koy entrer? Comme buur bu mag la, bu puissante, bu am armée, bu am doole, yor réew mu rëy. Bu ñëwee, duñ ko sànni ci ambal.
Dëgg dëgg dëgg.
Duñ ko jox banc ni ko toogal.
Dëgg dëgg, te mënta toog ci seesu Souleymane.
Mënut a toog ci siège Souleymane.
Kon foofu foofu.
Te benn siège fi nekk, Souleymane a ciy toog, te Souleymane du wàcc siège am jox ko nag.
Dëgg dëgg.
Te nag du dox ci jox ndaw si nag banc bu ñàkk fayda, parce que buur la. Souleymane xalaat: waa man, lu ma war a mën a def, fu may teg ndaw si bu dikkee? Moom daal turanu boppam booba, su ma ci mënoon a jot indi ko fii, dana ma dimbali de, ma mën ko cee teg mu toog ci. Benn jinne ni bërit, benn mbërum jinne.
Ni ko mën naa koo jëli.
Wallaay, ni ko ana atika bii xabla an taqum min maqaamika, man mën naa kaa indi bala ngaa jóg fi nga toog.
Mu ko yéex na.
Inni alayhi, naka man ci lii la xawiyun, ku kàttanu laa, te bu aminun, te ku wér laa. Dafa xaw a bàkku moom jinne ji. Jinne góor gi gis ni jinne ji bàkku na. Moom Xaasif ibnu Balqiya nit la. Ni bëreet ni Souleymane, man mën naa ko indi ci xef a xippi.
Booba dee gën a gaaw.
Wallaay, xaala lazina indahu xilmun min alkitab.
Waaw, ndeysaan.
Xaala lazina indahu xilmun min alkitab.
Kon doon jinne.
Du jinne, nit la ku am xam-xamu téere, ku xam secret téere. Bu ko Sëriñ Mansour Sy borom daara ji defoon, ñu ne day njabar.
Waaw, fekk na.
Day xërëm.
Wallaay, foofu la koy féetale de.
Fekk waaye.
Fa la koy féetale de.
Bu ko Sëriñ Mansour borom daara ji defoon, ñu ne day xërëm, day njabar.
Maa la ko.
Fekk dafa xam secret. Xaala lazina indahu xilmun min alkitab, Yàlla ko wax, alxuraan la.
Ilmun min kitaab, wallaahi.
Ni ko am naa atika, mën naa ko gindi ci xef ak xippi. An yartada ilayka tarfuka. Souleymane ni ko indi ko rek, mu ni ko mi ngi nii, turam bi taxaw ci wetam. Indi ko rek, mi ngi nii.
Jalla wa ala.
Allahu akbar. Xamoo góor gi benn araf la jàng wala lan, doo xam lu mu wax.
Moom daal secret secret daal la.
Secret la. Loolu Yàllaa ko wax. Kon nit boo amee xel, ànd ak sa sago, te kañaan feebaru xol jàpp la, war ngaa xam ni nitu Yàlla war naa mën a mel lu ëpp loola. Ndax ñooñu téere bi di alxuraan ñoom amuñu ko woon. Sëñ bi, ngir Yàlla.
Wax dëgg Yàlla, wax dëgg Yàlla.
Ay waay, xanaa nit loo feebar feebar, lu sa xol bi jàngoro jàngoro, loo nekk kéefër kéefër, war ngaa mën a xam, bu fekkee ni gëm nga ni Yàlla dëgg la, alxuraan dëgg la, Suleymaan dëgg la, bu fekkee ni gëm nga ko.
Wax dëgg Yàlla.
War ngaa mën a xam ni kon nitu Yàlla war naa man lu ëpp junni yoon loolu. Ndax ka ko man di nit, téere bi ñu am ñun moom amu ko.
Wax dëgg Yàlla.
Ndax alxuraan moo gën a riche.
Waaw.
Téere bi Suleymaan yoroon.
Wax dëgg Yàlla.
Te yooyu Pentateuque yu jëkk yi dong la xamoon, mooy téere Idriss ya ak yeneen téere yu ne mel. Zaboor ak yooyu la xam.
Ak Tawraat ak Injiil.
Tawraat ak Injiil ak Injiil sax boobu ñëwagul.
Ñëwagul, waaw.
Waaye boobu Zaboor mi ngi fi, Tawraat moom mooy wax les Pentateuque. Yooyu la jàng, yooyu la xam, secret yooyu ba tax mu man loolu mooy Xaasif ibnu Balqiya. Suleymaan ni kon mi ngi noonu. Ñu dox tuuti, ndaw si agsi ni cëpp dugg ci biir palais bi. Suleymaan a ngi toog ci trônam, trône ndaw saa ngi nekk à côté. Mi ngi am benn, parce que dafa mel ni benn espace bu vide la, bu am ay piliers ci biir quoi. Waaye nag décor bi fa def, bi ñu fa def, jinne dañ fa def benn aquarium.
Bu mel ni ndox kuy dox ci ndox.
Waaw, aquarium la. Ci suuf la nekk, aquarium bi ci suuf la nekk nii. Boo ko gisee da ngay defee doo gis verre, da ngay defee ni fii ndox la. Soxna si di ñëw.
Di jéggat.
Di jéggat. Bi mu ñëwee ba jub ko, dafa wak sëri d'abord ba yeer yi feeñ. Ñu ne ko soxna si doxal, lii aquarium la.
Du ndox.
Du ndox.
Ndeysaan.
Doxal, aquarium la bu am verre. Mu wàccee ay sërëm, daal di dox ñëw. Bi mu agsee, Souleymane am na ñu mu àndal. Dañu ko ah waaye lii de comme ça, lii de sa trône ba la xanaa, lii de sa chaise ba la.
Ah, ñuur na ko de.
Nii de mu soxna ne ah, niru na ko de. Xam nga maandu te googu mu àttewoo. Ah, niru na comme moom de. Comme moom de, ndeysaan.
Waaw, ndeysaan.
Souleymane ni kii gëm Yàlla mi ngi ci moom de.
Waaw.
Dañ koo jiitu ci diine rek, waaye gëm Yàlla mi ngi ci moom, gënuñu ko de.
Wallaahi.
Gënuñu ko de.
Ndax ni mu waxee.
Ni mu waxee la xamee ni kii ku maandu la, ku nite la, ku jullite la. Ndaw si ku nite la, ku jullite la, ku maandu la. Mu ne ah, comme moom de, niru na ko de. Mu ak Souleymane ni ko toogal, soxna si toog. Ña fa nekk wàcc ñëw saluer ndaw si, armeem ndaw si ñi mu àndal ñi ngi teew, seeni fas, seeni armée, seeni soldat ci bitti.
Ay dagam yi nga xam ñoo sës ci moom, bras droit yi yëpp ànd ak moom ren bi mu ngi sol robe yoo xam ni melokaan bi kenn mënu la ko wax ni mel ci rafet. Ndaw si ci boppam am beauté boo xam ni c'est extraordinaire, di rayonner. Xaw a xonq, foncé. Foncé, dafa foncé. Comme métis noir ak tubaab. Ni mu mel noonu la ndaw si mel, foncé. Soxna si noonu la egsi as jaga moo ne falama raatu asibathu lujatan wa kashafat an shaqayha, wa kashafat an shaqayha. Cër yi feeñ. Bi mu duggee, bi mu ñëwee ba gis, ñu ne ko idxul, duggal ci palais bi. Maanaam garde yi taxaw, ndaw si agsi, ñu ne ko entrée. Ndaw si dugg ci palais bi, ndaka la seen loolu mel ni aquarium boo xamante ni si vitre la. Jinne yi dañ ko liggéey mu am benn vitre, mais ci suuf la nekk nii, pavé ko nii ci suuf, nga xam da ngay gis ndox mi, jën yi di romb, mu nekk beauté bu garaaw. Mais soxna si bi mu ko séenee dafa jàpp ni lii ndox la bu mu war a xuus. Mu daal di wag ay sërëm, fas yéene jàll pour traverser. Bi mu wagee sër yi, yeel yi feeñ. Ñu ne ko doxal, lii kat ab aquarium la bu ñu defar bu mel nii. Ndox ndaw si wàcceewaat ay sërëm, dox dikk ci Souleymane. Bi mu agsee, ñu naan waaw, fu ñu koy teg, fuñ fan, ban chaise lañ ko war a jox? Souleymane naan ah, man mii buur du ma wàcc sama chaise di ko jox nag. Te nag soxna si ab buur la bu puissant, mënuñu ko jox ay banc, mënuñu ko jox fu suufee nag. Foog ñu jox ko cëram. Parce que dañuy respecter l'autre. Même boo nekkee buur. Ci la Souleymane soog a réclamé, waay waay, ana kan moo ma mën a indil tronam? Yaa ayyuhal malawu, yéen sama nit, ana kan waaye moo ma mën a indil trône ndaw si fii léegi léegi léegi? Jinne jooju di wax ifrit, moom laa la wax keroog. Ñu la moo ne ko mën naa kaa indi bala ngaa jóg fi nga toog. Ah, daa di xaw a yëg boppam rek, te loolu man ku kàttanu laa, ku ko man laa.
Ci def ko.
Ci def ko, ku ci wér la.
Wallaay ndeysaan.
Góor gi ni xaaral, comme ifrit mi dafa yëg boppam, danaa ko wan. Ni ko man kat mën naa kaa indi ci xef ak kippi xippi. An yartada ilayka tarfuka. Mën naa kaa indi ci xef ak xippi. Souleymane ni ko indil ko rek. Góor gi ni ko mi ngi nii. Mu taxaw. Moom laa lay wax njaga keroog ni la bu ko beneen nitu yàlla defoon, am ñoo xam ne dañuy taxaw ne day njabar rek.
Day njabar, waaw, njabar la, waaw.
Ay njabarkat lañu. Te nag dëgg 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 xam-xam la rek. Bu la neexee nag yow nga ni déedéet, xam nga kon mënutoo ko weddi. Ni nit, parce que yàllaa ko nettali, alxuraan la. Yàllaa wax ni góor goo xam ne dafa xam xam-xamu téere moo ko def. Waxul xam-xamu leneen, xam-xamu téere. Xaala lazina indahu xilmun min al kitab. Xaala lazina, mu wax genn góor gi nga xam ne xilmun, xam-xam bu jógee ci téere dong la am, téere rek la maîtriser, mooy secret rek la xam.
Ilmun min al kitab.
Xilmun min al kitab. Loolu alxuraan moo ko wax. Bu la neexee nag yow jullit nga weddi ko. Kon dégg munoo weddi ni loolu munta nekk. Kon nit mën naa def lu mel noonu te du nekk xërëmkat, da koy teg ci alxuraan. Xanaa daa war ngaa d'accord loolu léegi.
Waaw.
Wa ilaa boog yow léegi, kon léegi lan moo la dese yow en tant que jullit bi nga xam ni bu ko beneen nitu yàlla defee nga weddi ko ni dafa njabar? Damaa bëgg mu leer foofu. Léegi yow lan ngay def? Da ngay weddi ni loolu amul, nga weddi alxuraan, parce que alxuraan moo ñu jàngal ni góor gi def na ko. Te daf ñoo leeral nii, daf ñoo leeral ñëw rek góor gi def na ko, mais daf ñoo leeral ni xam-xamu téere dong la am. Mooy secret téere la xam.
Waaw waaw.
Daf ñu koo leeralal. Loo tax moo tax alxuraan tey ko leeral ñu loolu pour ñu xam ni loolu la. Parce que kon bu boobaa di gis ko ne góor gi ab njabarkat la woon wala góor gi ay jinne la àndaloon. Mun leen déedéet, ki ko def xam-xamu téere dong la xam, secret la xam.
Du jinne, amul jinne.
Du jinne, amul jinne.
Xam-xamu téere la am.
Moo raw jinne.
Waaw waaw.
Te moo raw jinne. Moo tax nitu yàlla mën naa raw jinne fi 100 000 yoon.
Waaw waaw.
Léegi nag kon yow lan moo la desee? Da nga naan waaw d'accord. Léegi loolu am na, waaye yàlla du ko may sëriñ diw nag. Bu boobaa nag yow kenn mënu la dara, yow la engagé. Am nga sañ-sañ ni yàlla du ko may sëriñ diw, waaye boobaa boo ko waxee it waxoo dëgg. Da ngaa wax li la soob, waaye xamoo lu yàllay may. Yàlla mën naa may benn dawalkatu Jakarta wala benn dawalkatu saret mu xam secret boobu te doo ko xam. Mu romb la nii ak Jakartaam wala saretam di dawal, fekk yàlla def na ci moom xam-xam boo xam ne mën naa xam lu raw loolu. Bu il faut boo di nit ku normal te dara jotu la, di war ngaa mën a accepter loolu ni yàlla lu ko neex mu def, sañ na ko te yàgg naa def yu mel noonu. Donc pour ne pas perdre du temps avec ça, naka noonu soxna si agsi. Moo tax soxna si bu mu gisee ne xaalat mu wax ni rabbi inni zalamtu nafsi, man day tooñ naa sama bakkan.
Waslamtu, maa ngi jébbalu nag, maa Suleymaan, ànd ak Suleymaan, lillahi rabbil alamin, ci buuru alam bi. Gis nga ko, soxna si daf ni: Yàlla, man de ndekete tooñ naa sama bopp, waaye jébbalu naa ànd ak Suleymaan ci Yàlla. Jébbalu naa ci Yàlla ànd ak Suleymaan, wala jébbalu naa ànd ak Suleymaan, ànd ak Suleymaan ca Yàlla. Aslamtu maa Suleymaan lillahi rabbil alamin. Suleymaan nag ak si ñu tegal ndaw si mu toog, mu gëm diiney Suleymaan, gëm Yàlla muy islaam. Bi ñu waxee ba yeggal, Suleymaan ni ko nag dangaa war a am boroom kër, parce que soxna si dem na ba nekk jigéen ju magum jëm, mais amul boroom kër. Kan mooy am fitu ñëw fekk buur bi nga naan kaan kaay ma takk la?
Doo ko ñeme, waaw, loolu xaru la ko.
Waaw, nga lafar lafaree fële say mbuus dikk buur bi kaay ma takk la.
Doo ko defati.
Dootoo ko defati de. Ah, soxna si ni ko waaw, man kay bëgg naa am boroom kër. Léegi Souleymane ni ko kon dangay xool ci sa waa dëkk koo xam ne doyloo na ko xelam ak jikkoom ak xam-xam ak juddoom, ñu may la ko mu doon sa boroom kër. Soxna si ni ko sama waa dëkk maay seen buur, gisuma ci ku tolloog man ku ma war a mën a def jabar. Mu ne ko kon dangay xool ci sama waa dëkk, am na fi ay nit ñu baax, ñu bare xam-xam, ñu laabir, ñu jullite, ñu mel nii, ñu mel naa, ku la ci sopp ma may la kooku mu doon sa borom kër. Mu ne ko ni ma yilife sama waa dëkk noonu laa yilife sa waa dëkk.
Waaw.
Mënuñu maa takk.
Kon moom daa mel ne am na ku mu ciblé. Am na ku mu ciblé.
Ma ngoog, Souleymane di xiin xiini, soxna si ni ko su yow mii Souleymane yaa ma mën a takk waaye du keneen. Yow yaa mën a doon sama borom kër.
Buur da koy takk.
Souleymane ni ah, man de am na lu xew, ndax soxna si bi mu wagee sër yi seen naa yeel yi, te booba jamono jigéen boo xasee ba gis yeel yi mënatoo koo takk, araam na la.
Ci yooyu jamono.
Ci yooyu jamono yeel yi rek laa wax de, boo ko gisee gis araam na la, mënatoo koo takk. Te soxna si nag bi mu wagee sër yi di jéggi ndox mi, yeel yi daa feeñ ba Souleymane gis ko. Fóoree jinne yi ni Souleymane mënatoo koo takk ndax gis nga yeel yi. Boroom xam-xami jinne yi boobu Souleymane dafa am ay conseillers jinne, ay conseillers nit, boroom xam-xamu nit ñi, boroom xam-xamu jinne yi. Ñépp ko séq.
Moom seen diine métti woon na kon de.
Waaw.
Ah.
Tarkay la def. Yeel yi dong boo ko séenee si fini mënatoo takk ndaw soosu.
Julli Ah, déedéet.
Waaw, bu doon léegi la kon kenn du takk kenn. Ci ay yeel ak lu gën a sore yeel ngay gis seen guddeeg bëccëg. Mi ngi noonu.
Wax dëgg Yàlla.
Mu ne ko kon nag c'est fini. Foore yi nit ñi dikk ni Souleymane mën nga koo takk. Ah, Souleymane jaaxle. Ni kon kaay leen ñu daje. Mu ne foore yi jinne yi, lu tax ngeen ni mënuma koo takk? Ñu ne ko dangaa gis yeel yi, te jigéen boo gisee yeel yi xaraam na la, mënatoo ko takk. Souleymane ni fóoree nit ñi, lu tax ngeen ni mën naa koo takk? Ñu ne ko dëgg la, gis nga yeel yi, waaye accident la, du tayef. Bu doon yaa sàkku condition bi mi ngi ñëw, bu fekkee ni yaa sàkku gis yeel yi, kon bu boobaa mënatoo ko takk. Waaye comme accident la rek nga gis ko, mun nga ko takk ba tey. Xam nga boo xoolee lu araam la ko yem ca, duñ la ci bindal bàkkaar, parce que nekkul woon sa intention xool ko. Waaye bu fekkee da ngaa jëm jublu ci bëgg koo xool, ci lañ lay soog a mën a bindale bàkkaar. Kon donc di loolu mu àtte boobu rek mooy dellu si foofu. Ndeysaan, ñu ne kon loolu la Souleymane soog a takk soxna sa, muy reen Balxiis, ñu koy wax Makeda, mu jógee ca boori Xabasha, ci boori Éthiopie fa la jóge woon. Souleymane noonu la continuer ci nguuram gi.
Ndeysaan.
Benn bis mu nekk ci asamaan si di déplacé wu moom Souleymane ci jaww ji, ba ci yàgg mu romb benn xëru xorondom.
Ndeysaan.
Mu dégg xorondom bi di wax ni ay yaa ayyuhan namlu udxulu fi masakinikum laa yaxtimannakum Suleymaan wa junuuduhu hum fekk ñoom laa yash'uruuna.
Duñ ko tey.
Souleymane ni ah, ngelaw li wàcce ma, ngelaw li wàcc.
Te boobu moom mi ci kaw.
Te boobu moom mi ngi ci kaw. Di
Léegi soldaaru nit ñi ñoo jaar ci suuf.
Waaw. Xaalat namlatun, mu wax moom xorondom ba. Mais li ma ci jaaxal, di nga dégg foofu léeg-léeg.
Am na pël bi nag, ñi naan góor la naan.
Waaw.
Wala jigéen la, ñi naan xorondom ba sax da doon soox, dafa amoon laago, yii yëpp dañ koy indi.
Déedéet, ndeysaan, xorondom ba jigéen la, comme ni mu ne xaalat namlatun.
D'accord.
Loolu moo tax gaa yi ne xorondom bi jigéen la.
D'accord.
Effectivement, xorondom bi jigéen Xorondom ren la ñuy am ren.
la.
Reine bu jigéen.
D'accord.
Ñoom du ñu am buur bu góor.
Mais buur bu jigéen la.
Reine bu jigéen la ñu am, te reine bi mooy leen jur ñoom ñëpp. Waaw.
Mooy kon boo ñëwee ci kër xorondom.
Da nga fay am, dañoo am benn xorondom bu mag bu jigéen.
Mooy ne ci biir.
Moo ne ci biir. Moo am beneen forme la bu bokk te bi ñu forme ñoom. Day rëy. Ñoom ñëpp moo leen jur. Waaye ñoom ñëpp dañuy sëy ak moom, def moom ci kaw yaram bi. Du amuñu xorondom du sëyee comme utiliser ay cëru góor ak jigéen comme ni ñu koy xamee ñun. Mais ci kaw yaramu ndaw si, maanaam ci kaw yaramu xorondom bu jigéen bi, dafa am ay creux yoo xam ne ci la ñuy déposer seen spermatozoïde, te ndaw si moo koy fécondé moment bi mu ko neexee. Waaye lu extraordinaire la Yàlla def. Du ko moo koy conserver ba mu neex mu fécondé ko. Juddul ci ay ouvrier, juddul ci ay soldats. Dañuy am ay xorondoom yoo xam ne ay soldats lañ am, yoo xam ne ay ouvrier lañ, dañuy liggéey.
Liggéey.
Mais nag dañuy communiquer. Lan moo tax mu ne xaalat nam la tun mu wax moom xorondom ba? Parce que xorondom ba effectivement reine ba la, xam nañ ko. Xam nga xorondom yi dañoo am ñetti forme de communication. Ñoom ñoo ñu dàq communiquer ñun nit. Ñun benn forme de communication lañ am wala ñaar. Benn bi mooy wax, benn bi mooy liyaar. Liyaar li mu mën a expliquer barewul. Ñaar yooyu la ñuy communiquer ñun nit: wax wala liyaar. Communication bi ñuy def ci laal dafa néew tuuti nga ci mën a wax.
Ci laal.
Ci laal, maanaam nga def ma ñëw ni la nii, xaw laa am nu ma lay bësee nga xam ne mooy toogal, wala nu ma lay bësee moo xam ne mooy bul toog.
Bul toog.
Wala nu ma lay bësee noo xam ne mooy sawaay demal. Xam nga yooyu dafa am. Donc communication contact la boobu, du ñu wax, mais dafa am nu ma lay téye, am nu ma bësee sa yaram rek.
Nga comprendre.
Nga comprendre dama laa bëgg ne la bul dem wala bul tontu wala demal wala waxal. Est-ce que comprendre nga?
Xam naa ba kon ñoom xorondom dañu am foofu boobu façon communication am nañu.
Am nañ forme communication bu seeni antenne la ñuy laalante.
Waaw, damay gis léeg-léeg boo xoolee taxawee këru xorondom, da ngay gis bu ñii di dem, ñii di ñëw. Fokk bu ñu daje. Fokk ñu defan mbëkk mel lu mbëkkante.
Exact.
Doo continuer.
Bu ñu ñëwee dañoo am ñetti forme communication. Benn bi c'est olfactive, odorat. Ay phéromones la ñuy dikkati, ay hormones odorat, ay hormones d'odorat yoo xam ne mooy xeeñ xet googu. Communication la bu leen dikkee dañ koy xam di xorondoom bi wax, day émettre ay phéromones yoo xamante ni si moom mooy dem ci jaww ji, xorondom bi xeeñtu ko, comprendre message bi. Am na boo xam ne dañuy daje laalante seeni antenne boobu. Kon boobu mooy mi mel ni par la touche. Bi xeeñtu la, odorat la. Ñun mënuñoo, ñun nit mënuñoo waxtaanee noonu, mënuñoo waxtaanee ci ay xet.
Déedéet.
Xamuñ ci dara waxtaanee ay xet. Ma xeeñal dara ngeen comprendre li ma bëgg a wax.
Déedéet.
Ngeen xeeñal dara ma xam li ngeen ma tontu. Mënut a nekk. Kon ñun suñu forme communication bariwul. Ba pare nag xorondoom yi boole ci nag dañuy wax, mais naka la ñuy waxee? Xorondoom bi du waxee làmmiñ ak gémmiñ, du sab naan ciib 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 pour yeneen xorondoom yi dégg ko xam li muy wax. Moom buy wax dafay mel ni ku koy guitare. Dafay am ci yaramam benn partie boo xam dafay am benn genre instrument bu fa nekk, stridulatoire, boo xam daf ciy xal, daf koy xoos, daf koy gratter. Bu ko gratter day émettre benn son boo xam ne benn hertz la, c'est-à-dire yow nit mënu ko dégg, l'oreille humaine mënu ko dégg parce que dafa faible à tel point que l'oreille humaine mënu ko dégg, mais ñoom dañ koy dégg. Mais tey jii xorondom yi seeni cuisse lañ koy déggee, maanaam li koy réceptionné, vibration bi fi muy dal lu nekk ci seeni cuisse la, dañ koy dégg son bi, day mel ni ku koy xalam wala ku koy guitare, da ciy joué ci abdomen yi lay nekk nii, da koy gratter, mi ngi mel ne ma xalam ko tan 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 ci xalam gi ci may li may wax. Ci ngeen comprendre.
Te nopp yi du ko dégg mais.
Tànk lañ koy déggee, seen cuisse yi.
Moo koy dégg.
La am benn partie boo xam ne dafa am moom tamit benn genre affaire boo xam ne mooy récepté.
Mooy capté loolu.
Son bi, donte ne son bi son bu faible la, faible la, faible la ba xam ne l'oreille humaine mënu ko dégg. Ñoom noonu la ñuy communiquer.
Jalla waala.
Te pourtant day am fréquence. Xam nga fréquence ne veut pas dire décibel. C'est benn son mën na am benn fréquence bu haute, te pourtant du fort, parce que plus de fréquence dafay aigu rek. Maanaam yuuxu bu lu mu gën a sew mooy dafa gën a bëri fréquence. Yuuxu boo yuuxoo ak yuuxu boo yuuxoo muy gën a day gën a aigu. Ça veut dire qu'il y a plus de fréquence, il y a plus d'oscillation par unité de temps. Loolu donc, mais ça ne veut pas dire qu'il y a des décibels, ça ne veut pas dire que dafa fort. Donc il y a une nuance entre décibel et fréquence. Te il y a des fréquences, ça veut dire que ni les décibels, c'est juste benn perturbation, benn poussée boo xamante ni si Da koy provoquer benn instrument, benn pression acoustique boo xamante ni si da ngay jouer benn instrument wala nga wax ci làmmiñ wala nga def dara mu kii ko. Nit mu ngi dégg moom entre 20 hertz ba 1000 hertz, 2000 hertz. Foofu la l'oreille humaine di dégg. Moom, mais moom mooy capacité yi nga xam ne aigu bi ci lay mën a attan. Mais mi ngi ci en décibel, mi ngi dégg entre 45 et 65 décibels. Moom mooy l'oreille humaine. À 20 décibels mooy chuchotement, comme bu may wax ci suuf ñu chuchoté. Bu ma demee par exemple 50 décibels mooy kuy waxtaan normal. 45 décibels ba 65 décibels mooy lu fort. Mais bu demee nag 85 décibels, maintenant là ça devient son bu fort bay tànqale. Bu demee 130 décibels, là c'est dangereux, mën na perforer nopp nit. Donc nit dafa am benn limite bu daw boo xam ne foofu la mën a déggee les sons. Donc fréquence yi ak li nga xam ne mooy décibels yi quoi, mooy pression yi nga xamante ni si dana ko provoquer instrument acoustique bi nga xamante ni si c'est des pressions acoustiques yi nga xam moo koy provoquer. Donc ñoom am nañu capacité, sensibilité wu mën a capter onde yooyu, mën a capter fréquence yooyu pour mën a comprendre message bi nga xam ne reine bi moom la joxe. Moo tax reine bi jigéen la. Moo tax Alxuraan wax xaalat namlatun. Xaalat namlatun. Moom yo udxulu, dugg leen waaye fii masaakinikum, si seen néeg yi. Laa yaxtimanna Suleymaan wa junuuduhu, bala mu leen a joggi Suleymaan ak armée mi.
Hum laa yash'uruun.
Hum fekk ñoom laa yash'uruun. Ah, Suleymaan ni ngelaw li wàccee ma. Ngelaw li wàccee ko.
Ndeysaan.
Suleymaan dikk ni xorondom bi: "Waaw yow, ndax dangaa mas dégg ni man damaa nekk buur buy wër di tooñ di yàqate, ba nga bala nga ba tax nga naan dugg leen bala leen a soldaali Suleymaan yi di écraser?" Xorondom bi ni ko: "Suleymaan, dangaa déggul li ma wax." Mu ni ko: "Lan?" Mu ni ko: "Dama ni duñ ko tey." Suleymaan loolu ko rëcc ci communication kii bi, loolu ko échappé, déggul loolu. Li mu dégg rek mooy dugg leen bala leen a soldaari Suleymaan yi di joggi.
Di dëggate.
Di dëggate. Waaye te duñ ko tay bi du ko rëcc, déggu ko. Mu jàppee ko ni xorondoom bi daf ko wax ni kii li muy def maanaam c'est comme si que day jaay doole.
Daf ko Dafa jàpp daf ko tuumaal.
Waaw, bi mu dikkee wax ko loolu nag, su xorondoom bi wax ko loolu, Suleymaan ni ko: "Ah, kon maa ngi jéggalu." Xorondoom bi ni ko: "Mënuma laa jéggal ci noonu de."
Ndeysaan.
Mu ni ko: "Lan?" Mu ni ko: "Dafa am yu ma lay teg, boo ko nangoo ma baal la, boo ko nanguwul ñu dem ba ci sunu kanamu borom mu àtte ñu."
La ilaha illa, du ko nangu.
Suleymaan ni ko: "Lan?" Xorondom bi ni ko: "Gis nga sa doole ju bari ji?" Mu ni ko: "Waaw." Mu ne: "Ku la tooñ it nanga ko baal." Suleymaan ni ko: "D'accord." Mu ne ko: "Gis nga sa alal ju bari ji nga yor?" Mu ne ko: "Waaw." Mu ne ko: "Dee ci dimbali miskin yi." Suleymaan ni ko: "D'accord." Mu ne ko: "Gis nga sa nguur gu kawe gi nga am?" Mu ne ko: "Ah." Mu ne ko: "Del fréquenté baa doole yi." Suleymaan ni ko: "D'accord." Xorondom bi ni ko: "Kon baal naa la boo nangoo yooyu." Maanaam xorondom bi daf ko yaraat.
Dafa yaraat.
Dafa yaraat Suleymaan. Ndax Suleymaan jinne ju ko masaan tooñ da lay lakk ci jant bi, da lay brûler. Pouvoir boobu la amoon. Pouvoir boobu moom la amoon ci jaaroom, mën a brûler. Xam nga nekkul li jinne yi doon liggéey Suleymaan dañoo gëm Suleymaan. Bare na ci yoo xam ne ay yéefar la ñu, mais travaux forcés lañ leen doon defee.
Daf leen not.
Daf leen a noot, di leen liggéeyloo par force. Ñoom jinne yooyu. Et loolu li ko mayoon mooy jaaroom boobu. Moo tax nag bis Yàlla nattu ko ci jaaro bi.
Ndeysaan.
Ndax Suleymaan jaaroom boobu du dugg wanag.
Ndeysaan.
Bu basaan dugg ci wanag, dafa am soxna su màggat soo xam ne moom rek moom la ñuy dénk responsabilité boobu.
Mooy téye jaaro bi.
Moo koy téye, ngëpp ko ba Suleymaan génn, mu delloo ko ko. Mu ngi tuddoon Jaraadata. Benn bis Suleymaan di dugg ci wanag wi, dikk dox soxna si jaaro bi, daal di dugg. Naka la dugg tuuti, benn jinne ñëw daal di jël melokaanu Suleymaan complet, ba nga ni kii Suleymaan la. Dikk taxaw ni soxna si: "Jox ma jaaro bi." Soxna si xool ko muy Suleymaan, mu yëkkati jaaro ba jox ko. Jinne ji jël jaaro ba takk, dem ci trône Suleymaan toog.
Pouvoir bi ñëw.
Nit ñi gis ni Suleymaan bu toog la, mu yor pouvoir bu bare. Suleymaan génn ci wanag bi, dikk ni soxna si: "Ana jaaro bi?" Mu ni ko: "Suleymaan ñëw na fi ba ma jox ko ko." Suleymaan instant boobu xamatul dara, maanaam day mel ni maag moom a yem. Ak li mu amul, pouvoir yi mu am yëpp amatu ci benn.
Même ndaw si kon dootu ko xàmmee ni moom mooy Souleymane.
Non, ndaw si li mu gis, gis na ni Souleymane la, mais gis na beneen Souleymane bu fi jógee. Donc mu ni ko: "Man Souleymane ñëw na fi ba ma jox ko." Mu ni ko: "Non, man nii la." Bu mu ni ko: "Déedéet." Léegi Souleymane nan lay prouver ni moom mooy vrai Souleymane?
Du ko mën a prouver.
Bu dikkee ni man maay vrai Souleymane, ñu ne ko defal li Souleymane daan def. Du ci man dara. Donc problème day am. Mu xam ni lii mënu ko régler moom Souleymane. Mu bàyyi boppam ak Yàlla, daal di génn dëkk ba dem. Nekk diir bu yàgg, mu nekk ko ci boori tefes, xamul nan lay def.
Day jéem a xaar rek Yàlla dimbali ko.
Ndeysaan.
Bu gaa yi ñëwee xëcc seeni mbaal, comme Souleymane mi ngi xiif, mu dikk jàppale leen, xëccale leen mbaal yi ba mbaal yi génn, gaa yi may ko ñetti jën. Buñ ko mayee ñetti jën, Souleymane dem jaay benn bi pour yor tuuti weccit, saraxe benn bi pour am Yàlla, dunde benn bi.
Ndeysaan.
Mu sax ci loolu rek, nekk ci ba benn bis jinne ja fa mu toog muy Zajjaar. Zajjaar dajjaal la. Jinne bi Zajjaar jekki-jekki léegi yi muy wax ak yi Souleymane doon wax daal bokkul. Nit ñi nag jaaxle, ah ni Souleymane jaaxal nañu léegi.
Soppi na diine ji.
Souleymane soppi na diine ji. Muy wax loo xam ni lépp lu bonoon mu baaxal, lu baaxoon mu bonal, loolu la fa jinne ji nekk. Nit ñi jaaxle, ñu am ay doute, mais lii nu mu demee nii? Mais Souleymane la ñuy gis quand même mu toog. Doo xam looy wax quoi. Benn jinne dikk ni Xaasif ibnu Balqiya, ni ko kii mooy góor googu nga xam ne moo indi woon trône ba. Moo ni ko góor gi, kii du Souleymane de, kii de benn jinne la bu tudd Zajaar. Góor gi ni ko ah, mu ni ko moom la. Mu dem génnee seen téere ñëw teg, ñu teg ko ci kanamu Zajaar rek toog commencé Yaasin wal quraanil hakiim innaka la minal mursaliin ala siraatin mustaqim. Mu jekki-jekki ñu gis ko muy ñuut ñuuti ci sées bi, mel ni ku muntu la toog.
Mënatul toog.
Muntu la toog ndax alxuraan ji ñuy jàng. Mu jekki-jekki ni bëreet ni fër dem yoonam, waaye dem ba ci digg géej gi mu buddi jaaro bi sànni ko ci digg géej gi, ndax dafa soxor, kenn doot su jot, ñëpp ñàkk ko, daal ni fees dem. Ndekete jën wa ko wan boo gaa yi jàpp nañ ko ci mbaal mi. Bi ñuy may Souleymane ay jën, ñu mboole mu joxaale ko jën wa.
Mayele ko.
Souleymane jot jën wa, saraxe benn ba comme na mu daan def, jaay benn ba bi mu jël nag fas ko yéenee saaf ci la mu butti ko biir bi di ko defar, fekk ca jaaro ba. Mu ni waaw, lii de dafa mel ni sama jaaro bi la. Daal di koy xool, raxas ba mu set, jël jaaro bi takk ci baaraam bi rek.
Affaire bi ñëwaat.
Yëg yi mu doon yëg ci boppam, mu daal di jóge doxee noonu ñëw dellu siwaat ci trône ba. Bi mu dikkee ne ana Zajjaar boobu, ñu ne ko dem na. Mu ne jinne yi wëral leen ma ko ma gis ko. Jinne yi tasaaroo ci àddina bi, wëri Zajjaar ba gis ko, ni ko kirtimte andi ko. Ñu yeew ko ba mu dëgër, takk ko, ballonné ko ba mu ne kekk, yatt wenn bant, creuser ko, dugal ko ci biir, këpp ci beneen bant, takk ko ba mu dëgër, xar jël benn xeer, xas xas ko, gas ko, creuser ko, dugal ko ci biir xeer woowu, takkaat ko ci biir, dem ba fa mu sànni woon jaaro ba, ñu sànni ko fa.
Wóore waay.
Waaye kenn reyu ko. Bu mu tax nga jàpp ni dee na. Li tax Souleymane reyu ko, parce que Dajjaal la, bu nu ko rey.
Te waxoon nga sa wax ni sa wax yi tànn jàll ni da jàll, kenn mënu ko dara.
Kenn mënu ko dara. La daloon Souley yonent Yàlla Moussa ca ca Moussa Samir.
ak Moussa Samir
Reyu ko parce que mënu ko rey, parce que ab Dajjaal la. Mënuloo ko dara. Yonent yi dañ naan fàng seytaan, nitu seytaan, nitu Dajjaal ni fàng, doo ko mënal dërëm. Loo def mu def contraire ba, loo wax mun la amul. Xeex la. Pourtant ñi àndoon ak Moussa Samir ñoom ñëpp dañ leen rey. Ñoom ñëpp dañ leen rey. Mais Moussa Samir mi leen sant mbir mi, mi tax ñu leen di rey, mi leen ko sant defal ko boppam. Moom kenn reyu ko. Yonent Yàlla Moussa dafa négocier ak moom, bàyyi ko mu dem. Ah, da koo ñaanal ay ñaan yu bon rek. Demal, dina la dikkal bis boo xam ne anta xaw mu laa misaasa da nga naan bu ma kenn laal, dina dikk bisu yomal xiyaam boo xam ne yow kay yàlla na nga alku, yàlla na nga perte.
Moolu ko.
Moolu ko rek, parce que loolu la ko mënal. Mais mënalu ko dërëm, xam na ko. Parce que rôle seytaane la nag quand même. Moo tax nga gis alxuraan di ko défendre, parce que nit ñi dañuy Souleymane léegi yéefar la. Souleymane maanaam jinne bi mu fa toogee, nit ñi ni ñuy gisee mooy Souleymane léegi ab yéefar la. Mu ne déedéet, wa tabu ma tatlu shayatinu ala mulki Souleymana, waaye wa ma kafara Souleymane walakinna shayatina kafaru yuallimuna naasa sihra wa ma unzila ala al malakayni bi babila haruta wa maruta.
waaw waaw
Gis nga de, Haruta wa Maruta ma nekk ca Babylone, la fa nekk la ñuy jàngale, jinne yooyu ñoo koy jàngale, malaaka yooyu ñoo koy jàngale. Mais jinne yooyu bokk na ci ñi nga xam dañuy ut xam-xam yooyu. Moo tax ñoom ñu amoon ay connaissances, ñoom ñi nga xam ñoo déparé ce qu'on appelle la famille maçonnique, parce que boobu la ñu départ. Après boobu, instant boobu, nit ñi nga xam ni gëmuñu woon Souleymane malgré eux, ànd ak associé jinne yooyu nga xam dañoo wedd woon Souleymane, ñoom ñoo dem ressembler wu après di gisi ci ay ruq, di waxtaan, di trouver ay solution ak ay xalaat naka lañ mën a def ba jël pouvoir bi. Seytaan yi commencé di leen organiser, mu nekk les premiers lobby maçonnique depuis yonent Yàlla Souleymane. Moo tax gis maçon yi considéré Souleymane comme un franc-maçon, parce que culte bi ñu am, lu ci bëri ci pouvoir yi Souleymane amoon la.
Moo tax dina la l'étoile de David, Souleymane, le roi Salomon. Le roi Salomon fut un franc-maçon pour eux, pour ñoom. Mais en réalité Souleymane n'a jamais été. Moo tax alxuraan weddi ko nag.
Waaw waaw.
Ma kafara Souleymane walaakinna shayaatiina, ñoom ñooñu kafaru.
Waaw waaw.
Musta duñ yéefar moom Souleymane, waaye ñoom jinne yooyu ñoom ñoo weddi woon, ñoo nekkoon ay yéefar. Ñoom kat yu'allimuna naasa sihra, ñoom ñooy jàngal nit ñi njabar. Wa maa unzila, ak li nga xam ne dikk na ca ñaari malaaka yooyu ca Babylone. Wa maa unzila alayhim, ci li nga xam ne wàcc na ci ñaari malaaka yooyu nekk ca Irak. Babylone ca Irak la, mooy Babil, mooy Babel.
Babel.
Moom la ñuy wax tour, moom la tubaab yi wax tour de Babel. Mooy benn tour bu nekkoon foofu boo xam ne am ñu jàpp ni ci moo fa demoon.
Ndeysaan, kon da nga ciy dégg sax ni kon ndeke ñoom maçonnerie yi dañuy am xam-xam.
Mais évidemment dañuy am ay connaissances mystiques, ay connaissances yu doy waar, bu profond, parce que y a beaucoup de choses qui le prouvent. Tey jii loolu bu ñu ko jëloon fii, dañ fi def 50 émissions du jeex. Ci loolu rek. Loolu rek. Mais en tout cas ci loo xam ne c'est des preuves archéologiques, des preuves scientifiques, n'est-ce pas, yoo xam ne dafay prouver ay connaissances yoo xam ni ñun li ñu jàpp contre muy xam-xam te looloo ko mag. Comme ni ñu xamee ni par exemple unité de mesure bi ñu xam ñun nit mooy le mètre. Te le mètre, il y a 500 ans, je crois bien, bi mu amee léegi, maanaam le mètre, mètre.
Mètre, waaw.
Waaye xam nga lu jiitu mètre di am, temps yonent bi xamuñu woon mètre, 1 mètre, 2 mètres daaw ñu ko wax. Xam nga ay xasab lañ daan wax.
Waaw, xasab, waaw.
Muy demi mètre di 56.
Waaw, ñun sax ci li ñuy natt dañ nattee.
Waaw, mu ngoog 0,56 wala 0,50 55. Ci ñenn ñi 0,57. En tout cas 0,56 mooy li ñu gën a jàpp ni mooy xasab, mooy demi mètre. Mais boobu loolu temps yonent bi loolu la ñu xam. Te temps yonent bi yàggul. Léegi nag bien avant temps yonent bi, ñoom lan lañ leen doon utiliser? Te gis nañu ay construction yoo xam ne ma ëpp na 500 ans te dañuy utiliser ay pi ak ay nombre d'or. Kon donc ñan ñoo amoon connaissance pi ak nombre d'or? Te pi ak nombre d'or ba ki dem lañ koy.